Macky Sall, nit ñi duñ jaay de, waaye yow doo xam jàmm de.
Ay paaka, ay armes de guerre la ñu yore woon. Te ni ñu doon defee manifestation bi daf ñu won ni dañu gis loo xam ni daaw ñu ko woon gis suñu réew.
Macky Sall, sa police yee mën a fen.
Mais violence bi ci am léegi,
Nit ñi duñ jaay de, waaye yow doo xam jàmm de.
Ñu jàpp ni manifestation yi, li leen tax a jóg nekkul ni peut-être dañuy exprimer seen opinion wala leen lu ñu bëgg wone, mais dañu bëgg nasaxal institution yi, daaneel yenn yi nga xam ne ñun ñoo xam ni ñuy dundee, attaqué ay banque, attaqué ay butigu jaamur, attaqué ay alalu jaamur.
Police yi Macky Sall yooyu fen noonu, bind leen te tàppate leen te seddoo rek, guys.
Fonctionnaire de police bi nga xam ne am na ci gaañu gaañu, mi ngi woon ci situation boo xam ni.
Tàppate leen te seddoo rek. Police yi Macky Sall yooyu fen noonu, Macky Sall la leen yónni fen yooyu. Tàppate leen te seddoo rek. Police yi Macky Sall yooyu fen noonu aka wone ay odi ay nataal aka wone ay kaya kaya daal di wone ay nataal aka wone ay kaya kaya aka fen la fen la naafiq la soxot la bon la ñàkk njëriñ.
Police nationale tient à faire une déclaration concernant les manifestations récentes et souhaite partager les informations suivantes. Au cours des derniers jours, nous avons malheureusement enregistré les éléments suivants. Un total de 16 décès, dont un survenu hier soir. De nombreux blessés et des dommages matériels ont été enregistrés. Nous présentons nos sincères condoléances aux familles éplorées qui ont perdu des proches. Nous souhaitons un prompt Rétablissement aux personnes blessées lors de ces événements.
La fen.
Nous exprimons aussi toute notre solidarité envers les individus et les communautés affectés par ces troubles.
La fen la naafiq la fen la xam ne ji koy xaj.
Au cours de ces événements sont principalement des armés et dangereux.
La illa.
À ce jour, 500 individus ont été interpellés. Parmi les personnes arrêtées, nous avons enregistré également des mineurs et des personnes de Nationalité étrangère.
Fay fen.
La majorité de ces personnes arrêtées étaient en possession de cocktails Molotov, d'armes blanches, d'armes à feu de gros calibre.
Fay fen.
Les forces de sécurité ont fait face à des manifestants violents
Li muy wax noonu yëpp fay fen.
À exprimer des opinions, mais qui sont plutôt engagés dans des Subversives.
Lu mu mënti wax lu ne fay fen.
Les actions notées ont visé des infrastructures essentielles de l'État, telles que les usines de production d'eau et d'électricité, les transports publics, ainsi que des domiciles, des commerces et banques. L'objectif De ces attaques est de perturber l'activité économique du pays et d'instaurer un climat de terreur parmi nos concitoyens.
Fay fen. Oh, fay fen.
À titre d'exemple, le fonctionnaire de police qui a été pris à partie par les manifestants est un officier de police qui a refusé d'utiliser son arme quand il s'est rendu compte qu'il était en face de mineurs, Alors qu'il était dans les conditions légales de se défendre conformément à la loi.
Fay fen.
C'est lui aussi qui, dans un dernier acte d'héroïsme et de bravoure, a demandé à ses collaborateurs
Te lu tax muy làkk français ni mu ma jaaxal, because Sénégal foog naa làkk xolof de. I hope ne dana làkk xolof. Sénégal moo gën a xam nit ñu mënta read ak write dan Gambie. Gambie moo ëpp nit ñu jàng dan Sénégal. Sénégal moo gën a bëri nit ñu jàngut dan Gambie 2%. Nit ñoo xam ne mënu ñoo read, mënu ñoo bind, Sénégal moo ko ëppalee Gambie 2%. Léegi lu tax moom muy làkk français the whole time ni?
De le laisser sur place. Nous lui souhaitons prompt rétablissement. Nous appelons tous les citoyens à rester vigilants. Nous exprimons notre gratitude envers les Sénégalais qui collaborent déjà étroitement avec les forces de défense et de sécurité pour assurer la tranquillité
Tapote leen te séddoo rek. Yow nga si xam dara ba naan du dëgg, yow nga jàng.
Et protéger la République. Nous les encourageons aussi
Du ngeen jàng, du ngeen research, dafa su nit ñi waxee nga naan du dëgg. Yéen ngeen a wér.
Pour toute présence force de sécurité
Sénégal du ñuy dugal seen doom yi isko yu si bëri Alxuraan rek lañ leen di dugal.
17 pour la police nationale et 1, 2, 3 pour la gendarmerie nationale.
Loolu ku ne xam na ko.
Seules certaines zones ont été affectées sur le plan économique.
Tapote leen te séddoo rek.
Que sont Dakar et Ziguinchor. Actuellement, la situation est maîtrisée.
La situation est revenue à la tranquillité.
Tapote leen te séddoo rek.
La police nationale est déterminée à assurer la sécurité des personnes et à faire respecter.
Fay fen. Oh my God, fay fen. Tapote leen te séddoo rek.
Je vous remercie. Donc li ma waxoon ci français, ma tënk ko tuuti ci wolof. Di wax ni gis ngeen fan yi ñu weesu ay yëngu-yëngu yu amoon ci dëkk bi.
Léegi dana wax wolof.
Malheureusement ci loolu am nañ ci 16 nit yu ñàkk seen bakkan.
Xëpp na loolu.
Kenn ki démb ci ngoon la ñàkk bakkanam. Ñu ngi jaale di masow ñi nga xam ni njaboot yi nga xam ni ñoo ci ñàkk seen ay proche.
Fay fen. Xëpp na loolu.
Ñu ngi ñaanal également ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu gaañu, Yàlla may leen wér ba ñu delluwaat seen njaboot.
Fay fen, faale wuñ loolu.
Ñu ngi exprimer Solidarité autorité yëpp, ñi nga xam ni am nañ ci ay loraange, ñi nga xam ni am nañ ci ay loraange ci seen alal, am nañ ci daal jafe-jafe ci événement yooyu.
Tapote leen te séddoo. Tapote leen te séddoo.
Mais li ñu seetlu mooy ñi doon manifester, ñin ci jàpp te ñu mat ay 100, lu ci bëre dañu yore woon ay ngànnaay, ay cocktail molotov, ay jaasi, ay paaka, ay arme de guerre la ñu yore woon. Te ni ñu doon defee manifestation bi daf ñu won ni dañu gis loo xam ni daawuñu ko woon gis suñu réew. Manifestation daan na am, mais violence bi ci am léegi gisuñu ko woon.
Parce que yéenay rey nit ñi.
Manifestation yi, li leen tax a jóg nekkul ni peut-être dañuy exprimer.
Ñi muy wax ne ñoo xamee ay gànnaay noonu bëriwuñ dara. Mu naan ñu ci bëri ci 100 bi, fay fen, duut ñu ci bëri.
Institution yi daaneel yenn yi nga xam ne ñun ñoo Ay banque, attaqué ay Jaamur, attaqué ay alalu jaamur.
Gune yi ay xeer rek la ñuy xamee. Fay fen.
Loolu la ñu seet ci manifestation. Fonctionnaire de police bi nga xam ne am na ci gaañu gaañu.
Dégg ko.
Woon ci situation boo xam ni dem na bay génnee armam pour utiliser ko, mais bi mu seetloo xam ni ay mineurs ñoo nekk ci foule bi ci kanam, bare nañ ci, mu delloowaat arme bi. Dem na ba situation Bëggoon nañ ko sauver, moom moo leen wax dem leen, bàyyi ma fi.
Fay fen, fi nga fetal gune ya.
Mu nekk fonctionnaire bu
Ndaw nit ñi mën a fen ta bon.
C'est toujours montré par l'exemple.
La ilaha illallah.
Ñu ngi ñaan nag citoyens yi ñu gën a góorgóorlu jàppale force de défense et de sécurité yi. Lépp lu ngeen xam ni gis ngeen ko, loo xam ni day nasaxal kaaraange réew mi, ngeen jàpp ci jox information force de sécurité yi pour ñu mën ko. Loolu la ñuy xaar ci citoyens yi, te ñu ngi leen ciy gërëm parce que ñu ngi koy def bu baax di jàppale police nationale ak gendarmerie nationale ak force yi nga xam ne ñoo ngi impliqué wu yëpp si sécurité événement yi.
Fay fen. Ñëwuñ di jàppale nit ñi à tort.
Pour ñun ñu mën a gën a assurer seen sécurité. Loolu police am na.
Faale wuñ sécurité, fay fen.
Ngeen ci wootee information.
Ñii nit a mën a fen ta bàjjo.
Gendarmerie am na numéro 123. Ngeen ci wootee aussi, lu ngeen bëgg a signaler rek, loo xam lii day na saxal kaaraange réew mi, dinañ ci jot. Seetlu woon nañ ci Ndakaaru ak Ziguinchor la am ay yenn parti yoo xam ni amoon nañ jafe-jafe ci activité yi. Loolu Yàlla def na ni depuis fan yi ñu ngi ciy liggéey.
Tapote leen ko te séddoo ko rek.
Activité bi mi ngi dellu si
Nit ñi fañ koy boole.
Te day gën a jëm kanam. Police nationale, gendarmerie nationale taxaw nañ tem pour préserver sécurité sénégalais yi ak seen alal, te incha Allahu taala buñ ci amee ndimbalu population yi ak seen jàppale, loolu dinañ ko am incha Allah, comme niñ ko daan defee saa su nekk. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Fay fen.
See something delish? No.
Oh my God. Tapote leen rek te séddoo. Tapote leen rek te séddoo. Tapote leen rek te séddoo. Gi ngeen jigéen ji ñu rey doomam ji. Ñoom ñoo wax ne fa ñuy defaral nit ñi sécurité. Dégg ngeen, xaaral ma pilee leen jigéen ji. Ndeysaan, ñoom ñooy defal nit ñi sécurité de, ñu ne loolu la wax léegi, sécurité réew mi. Koo xam ne nii nga gis dara lu la jaaxal, nga xooñu ñi sécurité réew mi. Ñii nit a mën a fen ta bàjjot amee jikkoy xaj.
Armam pour utiliser.
Ta gore xadi ta bon. Déggal jigéen ji muy wax, jigéen ji la.
Fadel, mag ak rak dafa diis, surtout rakk boo xam ne moo topp si yow. Ñun ñoo dund dund bi yëpp, ndax moom moo topp ci man, ñu fekkee yëpp. Muy rakk boo xam ne vraiment rakk yëpp laa bëgg nag. Man dama bëgg sama njabootu yaay.
Man sama njabootu yaay, barke Seydina Mohamed, ñoo ma gënal samay doom.
Ay ndeysaan.
Billaahi wallaahi taala. Sama dëgg Yàlla bu ma gisanteeg sama yaay ci bàmmeel.
Ay gore nam. Ñi rey rakam.
May yëg ci sa ñoom, sama digganteeg ñoom. Wallahi yëgu ma ko ci sama digganteeg samay doom. Ndax sama yaay dafa teel a nelaw. Bàyyi ma ak ñoom. Ak mbay. Mbay musul daw.
Fañ rey rakam.
Mbay musul daw fa dem.
Xaw. Ma ne la man jaay sax mënuma ko def, te nit ñaa ngi may koo naan ma ana yére yi. Maa bugg a jënd. Jigéen jaa ngi nii di jooy ba mënatut a wax. Lii la police yi fen naan kaaraange réew mi xooñu. Police yi fetel nit ñi nii. Te fa ñuy fen naan ñoom newuñ di fetel nit ñi. Xamuñ ñiy fetel nit ñi. Xamuñ ñiy fetel nit ñi.
Jërëjëf mbokk internet yi.
Góor gi ànd ak ñoom nii di fetel nit ñi nii, ñu taxaw dende góor gi nii, gis ko nii muy fetel nit ñi nii.
Pape Ndiaye ni muy taxaw jaamu Yàlla yi. Ni ma xam
Góor goog façon ak moromam ñi mel ni ñoom ñi solu uniforme tey fetel nit ñi. Ñoom la ñii di wax ne xamuñ ko, teñ lëngoog moom nii ànd ak ñoom nii muy dugg seen oto bee ka jaabanteeg ñoom.
Dana metti ci bu seetee nit ko jaaxle mu koy dimbali, waaye tey dafay gën a pur parce que tam c'est le sang. Boo tiimee lekk doo ko mën a lekk. Boo dee nelaw sax da ngay jóg toogaat daan ne ki ma bokkal fu mu ne. Kenn ku ne nag na ko natt ci boppam ak dimension bi ñu toll. Ñu leen di ma so, mais ñi ngi ciy tàllal loxo jaamu Yàlla yi.
Fatou Dieng, billahi.
Képp ku ko gis rek.
Keep tapping and sharing, guys. Tapote leen ko rek. Xay yi fañ koy report. Mbooleem ku report suma vidéo bii, looy def lu baax, yal na ko Yàlla report.
Lu dal ci kawam.
Te Yàlla na la Yàlla xalak te musiba dëpp la nag.
Dootuñu waxati suñu Yàlla rek lañ ci jël def ko seede.
Li ngeen di soxot ta dox xaj.
Yàlla moom.
Tapote leen rek. Mbooleem ko soxot, yal na ko musiba dëpp te nit ñi toroxtaane gi ñuy torox, Yàlla dëpp ko borom. Mu torox lu ko raw.
Ñu dem xool lan moo yóbbu téléphone ba foofu. Waaye ñi ngi tàllal loxo.
Am coming, xaaral ba wax ji jeex ma jël, xaaral ba vidéo bi jeex. Tapote leen ko rek.
Dëkk bi jaxasoo na. Kenn ku nekk yaa ngi xool noo rawale sa bopp. Mais nan nu toppal loolu. Parce que Loxo Yàlla def ci sutura.
Ah, ba pare ñu ne bu kenn wax.
Ñu xool lan moo yóbbu téléphone bi ci bâtiment abandonné boobu. Ba téléphone bi xale yi fore ko fa.
Tus suuf socci bi le. Fay ri lifin rek.
Mais daal tey am nañ boo xam ne
Ruusit yi fa lay topp rek mooy problème bi, ruusit yi ci jóge.
Bu daan bàyyi sa itte ne ci itte jaamu Yàlla yi.
Man de barki Yàlla mosuma gili ma juddoog tey.
Dañuy def nag mooy ànd ak moom dem xooli fan ci la téléphone ba, lan moo fa yóbbu téléphone ba ci koo xam ne daawul fanaan àll. Ñu ànd dem ci seeti ko. Du fii ma taxaw fii la xale bi fore téléphone bi nga xam ne mooy téléphone mbay. Waaye xale bi ngeen gis moom mooy ki for téléphone bi. Mbokk laaj nan la def ba for téléphone bi ak lan mooy téléphone bi fii. Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm.
Ah, kon kii fa dee dee bu wuteeg police yi rey ko wala la?
Ban heure la loolu?
Police yee ko rey.
5 heures.
5 heures ci ngoon.
Waaw.
Nan nga def ba for téléphone bi fii ci àll bi?
Ñu doon foo. Ma daal di tëb siré mu ni wuy téléphone. Ma daal di ñëw ba côté gii. Ma daal di koy fomp, taal ko mu tàkk. Ma daal di koy jox mère bale.
Foo ko foree?
Ey gore nam. Police yaa rey borom. Fañ soxot ta yabaate.
Mais téléphone bi kese nga fekk, fekk ko fi leneen kalpe wala dara? Wala moom rek nga gis?
Téléphone bi kese laa fekk.
Da nga fekk mu dëpp.
Waaw.
Police yaa rey borom.
Mu tàkk. Ma daal di koy jox.
Ci xay wi lañ ko reyee, police yi la. Police yaa ko rey. Ak nit ña Macky Sall jox fetel. Fatoumata Fouta Tampi sax fa xame fetel. Fatoumata dof boobu. Xàmmewut ndeyjoor ak càmmooñ, xame fetel, dikk di ko wax askan wi ne fa xame fetel.
Fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fa mu jóge. Nga met nga ñàkk koo xamante ni dégg.
Kii it beneen nit la ko xam ne fañ rey doom.
Jàmbaar la, ndax ñi ngi may jox ay seede que ni koñ bi peinture ak lamp yi fi nekk yëpp moom moo ko def.
ci xay
Te kenn mësu koo gis ci lu ñàkk fayda, kenn mësu koo gis ci loo xamante ni neexul ay waajuram. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant.
Dégg nga ko fa wutee jigéen ji.
Sama doom la.
Jigéen ji ma lonkoon noonu.
Muy sama doom bu ma bëggoon nag moom ci boppam. Bëgguma ma bëgg ko nag. Munta yeewu te gisuma. Ndekki sax su ma jëndoon mburu balaa jënd ndekki. Moom may njëkk a nag sama mburu.
xaj bi le Taxaw ma dindi ko sax.
Dagg ci.
Gi ngeen gune góor gi fañ ko fetel ci jë.
Daw nëbbatu.
Yàllaa ko dimbale deewut, ci jë lañ ko fetel.
Sama doom bu ma bëggoon, mu nekk ci sama xol, mu bëgg ko, mu bëgg ma ba buy dox sax, bu daan dox sax, sama bët bi dama ko daan bàyyi ci moom di ko xool ndax bëgg ko. Ba xale yi naan moom laa gën a bëgg, ma ne waaw, mooy sama caat bu góor, waaw.
Tàppate leen te seetu.
Moom man daf maa neexoon.
Fañ koy report.
Sama doom bu ma neexoon la nag.
Ndax xam ngeen ne fa xam ne ñuy report façon vidéo yi boo koy def.
Lii nag muy lu ma bett lool nag, bett na ma lool lool lool, naqari na ma it, naqari na ma ba ci kanamu Yàlla. Sama boti démb yaa ngi nii, ni ma yeewoo démb noonu laay xoolee ci guddi gi. Kii ñoo fanaan, su ma tëddee tuuti jóg dem ci escalier yi, sama doom bi génn na ma demal tëddi, ma ne waa dinaa tëddi. Naqari na ma lool de, maa ngi nii sax dama foog sax ne moom jooyaguma ko ndax dama yaakaar ne deewul, dama foog ne yëf yi du dëgg. Muy jàmbaar nag.
Ndeysaan.
Liggéeykat, bugg ñëpp, amul benn problème, amul ku muy bañ ak ku muy kontaan, loolu du jikkoom. Liggéey la xam ñëw, loo ko bëgg a wax sax mu feree ne la jox la ginnaaw ba du taxaw. Booy wax ak moom ba mu xam ne li ngay wax ci neexu ko, day dox dem. Lii nag ah dogal Yàlla la rek.
Waaw, comme ni aadi def la.
Ko waroon a yóbbu.
Duy bu ko taxaw di werante yow ko def yow fay dem xawal la.
Metti na ma lool ndax Moom lu metti la, mu ne janjang daanu dee.
Gune gu baax la. Ay ndeysaan.
Fii lañ ma woowee, fii nii ci fii ma toog nii ci salle bi, man kese ci kër gi, kenn nekku fi. Ma daw ci biti, ñu ne Bas jam nañ ko. Ma ne kuy Bas? Ñu ne ma Bas. Ma ne sama Bas dañoo njëkk a wax ne daa dee, mais bi ma génnee dañu ne Bas jam nañ ko.
Dégg ngeen ko.
Rek la wax ji, ma ne dee ah kon de kooku dee na. Mu ne ma dee dañ ko jàpp. Ma ne ko kon de xam naa ne dinañ ko dóor, waaye nañ ko dóor, waaw.
Dóor yu soxot la ñuy dóor gune yi. Gis naa leen ñuy tëgg gune yi fetel ci bopp, di tëgg gune yi fetel ci digg gannaaw, di ko cuk fetel gannaaw, fetel gi nii ci ndiggali ak gannaaw gi pour yaxe gannaaw gi damm. Keneen ki di dóor ci bopp bi, keneen ki di dóor ci yaxe ñi digg yaxe gannaaw gi la doon wutali cuk cuk. Maa ngi xamee vidéo bi, nit ñi gis nañ ko, police ya ak seen uniforme ya.
Ma amaloon njëriñ.
Hey, pour gune seen àddina yàqu bañ màggat dee, duñ mës a tee du nit.
Jàppoon ni moom dafa demoon pour manifester, mais xaritam bi nga xamante ni Nee na ma Basiru demutoon, dafa demoon pour sauver ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa amoon ay gaañu gaañu wala ñi nga xamante ni ñoo doon dee.
Ñii nit a ba jot a bonta soxot.
Bi mu naan sëgg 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 leen, ci la siggi, bal bi daat koy.
Ndax xay wi jar na gune yi dox ñii dee, ñii seen ndigg li damm, seen gannaaw gi damm, ñu doxee ci laago?
Mun naa seede ne
Gune yi war a xam jabar, xam ay njaboot.
Moom jikko tubaab la yoroon, dafa silwise woon, xamul yu salte yi, doxul ci yu ñàkk fayda yooyu, du ko def. Xanaa ku mu dimbale, waaye doxul ci affaire yi, mosu koo xam, loolu du jikkoom, waaw.
Lan ngay dénk ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi? Parce que ci jamono yu mel ni depuis mars 2021 ñi ci ñàkk seen bakkan bari na, te boobu ba léegi amul dara loo xamante ni nguur gi def na ko ci pour ñooñu ñu mën a xam ñi leen rey fan la ñu situé wu.
Ah, xanaa nguur gi nga xam ne.
Nguur gi ci boppam moo leen di rey moo tax.
Te nga xam ne moom mooy dogal, ah mu sànni ci kàddoom rek, jàppale yéen ndey yi.
Kenn soxlawut kàddug neen, na jël kàddu ga xóoyal ko naan.
Affaire bi sedd ci ñun la, ñun lay arrangé, ndax man lii ma dal nii neexuma, te amaana bu waxoon ne bàyyi naa, dina fekk lii yëpp du ci am. Ñi dee duñu dee. Ñi dee nag bari nañu, metti nañ seen waajur comme man. Mais moom mi nga xam ne mooy président bi, moo yor nguur yi, moo war a wàccee. Moo war a wax kàddoom daay dal la ñuy déglu.
Ba xay wi.
Mu wàccee xaj.
Wala suñu mag ji fa Gënal fa mu jugee.
Waaye fa soxot. Waaye xay wii Macky Sall dana ko rëccu wala.
Dégg naa sa xarit la woon.
Na ñëpp di julli di ñaan Yàlla Macky Sall. Gis ngeen man démb ba tey mënumaa fexe sax ba suma robo julleekaay ma summi ko. Mënumaa fexe ba sangu démb ba tey, kenn xamu kañ laa gëj a xew. Man Ami Jóob sanguwuma suba ba ngoon, lu mu sedde sedde suma yaram wee dee, mënumaa sangu, mënumaa jaay. Nit ñaa ngi may koo naan ma ana xaftaan yi, you know, mbubbi julli laa bëgg. Mënumaa fexe ba film te suma yeneen yére yu xees yaa ngi nii, suba wala gannaaw suba lay xagsi yi ma war a jaay. Mënumaa ne di jaay si lii di kafakaree di wane ay yére. Suma yaram yi fa dee kay, mënumaa def dara. Tey nii léegi léegi nii la ma nit borom xam naa mu ngi may seetaan ne ma yónnee ma ay nataali xaftaani pour suma doom ju góor ju mag ji. Te man suma yére yi danaa si xam nataal, waaye yu bari duma leen di xam seen nataal.
Koy wane ci vidéo nii rek, nit ñi jël yiñ bugg. Suma yaram fa dee kay. Na ñëpp jóg di julli, di ñaan ñi nit Yàlla. Yàlla xatte ñoog ñoom te Yàlla dakkal xay wi. Ñaari ñaan yi ngay ñaan. Yàlla naqat wi ñii di teg nit ñi, Yàlla xen leen ko ñoom te Yàlla na xay wi dakk léegi ci jàmm. Dee leen julli di ñaan lool, bu leen xeeb ñaan. Ñii nit ay xiifar yu bàjjo yu bon lañ. Faatu, xawma ana nga. Léegi tàppate leen rek, ma play leen beneen audio. Xawma audio, xawma beneen vidéo.
May jox ay seede que ni koñ bi peinture yi fi nekk ak lampe yi fi nekk yëpp moom moo ko def.
Dégg ngeen ko de. Te police ya di fen ak Mbay Ñang muñ jaale mi le di fen.
Société civile boobu naan ay noo.
Mbay Ñang a ngi mel ni mbott muñ jaale nag. Xaw Mbay Ñang a soxot ta ba jotaame ci koy xaj. Kanamam gu nooy gu ruyu gi léegi te mel ni Panketam.
Kenn du discuter. Ñooñu di wax loolu noonu ay ennemi Sénégal lañ. Na ñëpp xam ni que influenceurs yii ñuy wax ci télé yi te ñi ci dëkk fii nii, ku ngeen ci gis xam leen ni que ennemi Sénégal la. Képp kuy woote pour ñu taal réew mi, jàppale ni que ennemi Sénégal la. Réew mi laay waxal.
Waaw, kuy xoote ñu taal réew mi kay, loolu baaxul.
Jóg, organisation de jeunes yi jóg, organisation de femmes yi jóg.
Waaye réew mi bu ko nit ñi xoote wu ñu taal ko sax, gune koy taxal te yow xam nga li ko li tax ñu di ko taxal te taw doo wax ci loolu.
Ay bandi lañ. Ñii bëgg a taal réew mi ay agresseur lañ. Nguur gi nag aw ma sikk sàkk ci ni ko taxaw na. Justice bi aw ma sikk sàkk.
Gune influence yi wax lay wax.
Kenn du juger, kenn
Ak sama maas yi wax ne na Macky Sall de boppam nit.
Loolu taal ba pare daw di nëbbatu. Ñoom ñëpp dinañ leen génne benn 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 benn. Ku ci yaakaar ni rëcc nga, ndax nga sa bopp. Ku ci yaakaar ni nga nekk à l'étranger toog tiim sa live, taal sa live, naan sa ndox ba kay sedd wéy, taal nañ kër gi, taal nañ kër gi, dem leen. Am na kër yooyu xam ni kenn du ko taal de. Ku ko dem sa bakkan nga fay bàyyi. Yàlla nag moo ñu nattoo, mooy nit ñi fii nitu jàmm lañ. Mais na ku nekk jël matukaayam. Quartier bu nekk na organisé wu. Bu fa responsable politique ba fa nekk, mu nekk ci mouvance présidentielle bi wala mu nekk ci opposition, parce que opposition bi am na ñoo xam ni réew mi moo leen ñor. Ñu organiser wu. Ku ngeen ci mënta jot, man woo leen ma. On va vous organiser. Et cette bataille, incha Allahu rabbi, on va la gagner. Dañu jàpp ni que ku noonoo réew mi ñu noonoo la. Ku bëgg a taal réew mi ñu jaamaarloo ak yow.
Ñii nit a bañ doomi réew mi.
Bu yëfu wuyu tax a jóg nag, ay kuréel ñi ngi fi, muy tribunal, muy gendarmerie, muy police, dina def société civile boobu.
Ñii nit, nit ñi bañ leen wateel pour ñoom ñu protect nit ñi, love leen, you know, dimbale leen, ñoom ñu ñëw against nit ñi. Gi nga ni ñuy xeexee ak nit ñi léegi, fàtte nañ sa mbiri Ousmane Sonko. Gi ngeen niñ focusé ci rey askan wi léegi ak defanteeg askan wi. Gis ngeen ñii nit niñ bonee te do bàjjo de. Ñii nit suñ faale woon seen askan wi moos, liggéey bi ñuy wax ne moom la ñuy def, seen gune yi dee, seen askan wi dee, ñu taxaw naan ku jege fii dee ak ku jege fii ki faa dee. Foo ko si rey rey nit ñi ba pare naan su ma paree naa leen jëli, ku ci mës a dugg, ku ci mës a bokk, ku ci bokkul sax, su nit ñi waxee ne bokk nga si danaa la jëli. Instead of focus si xay wi dakk, ñu ngi focus si ni ñuy jëlee nit ñi di leen toroxal. Even after xay wi sax ñu continuer di toroxal nit ñi. Laa illa ñi nit a bàjjo ta bon, fañ soxot xaw ñi nit a bon te bañ waa askan wi.
Dama bëgg ñu leeral ni que njiitu Pastef biñ condamné moo tax lii lépp am fi. Nax nga sa bopp. Deful lu dul ubbil porox ndollu ñu bëggoon a yàq réew mi, ñu jaar fa. Mu am ci responsabilité bu mag nag, parce que jàpp naa ni mënoo nekk ci réew, yow ak ñi nga àndal, ni da nga yee fitna. Mënoo nekk ci réew, yow ak ñi nga àndal, ni yoon du Mënoo nekk ci réew, bu la yoon woowee nga ni demuma, bu yoon àttee nga ni complot la.
Man naa fekk la.
Loolu defe naa amul benn Sénégalais bu ko war a nangu. Je lance un appel à la jeunesse de ce pays. Fii réew mi toll ak Buntu yi ñu ubbi.
Yéen naa feqi xay yi nga xam ne yéen a ngi wax ne Adji Sarr kenn répp ko te tëju leen Adji Sarr. Yéenu neen yow xaj bi, million yi nga sàcc ñi wax la ko ngay tëj nit ñi instead of tëj sa bopp. Yow yéen ci seen bopp rek ni ngeen xajee te bon te du ngeen tëj seen bopp. Laa ilaha illallah.
Mu am ñoo xam ni dañu am sabab ak yéene ci réew mi bu ute ak ñun réew mi ñu bëgg, bu ute ak ñun réew bi ñuy liggéey, bu ute ak ñun réew mi ñuy dund. Jot na képp kuy sénégalais nga jóg taxaw.
Waaw, pour dimbale nit ñi.
Ay nit yu armé dugg nañ ay yeneen nit, yeneen sénégalais yu dëkk ci ay quartier, héberger ay nit yoo xam ni dégguñu sax olof. Gendarmerie ak police ñi ñu jàpp ñëpp, ñi ci ëpp duñu ay sénégalais.
Yéen a leen indi si réew mi kon.
Dëkkuñu ci gox yi ñu nekk wala dégguñu sax làkk bi ñuy wax.
Yéen a leen indi ci réew mi.
Defe naa nag boo demee ba egg ci foofu, na sénégalais bu nekk jël responsabilité, état bi dina jël responsabilité.
Sénégalais bu nekk na jël responsabilité am. Sénégalais they on their own. Yéen du ngeen leen protect, du ngeen dakkal xay wi. Ñii day fañ bugg Sénégal mais ni Rwanda.
Lii di am neexu leen, ngeen di dund ak ragal ak tiit, parce que ku nekk am na ci njaboot te ñemewu leen a wax, ñemewu leen a jëf, parce que am na benn nit bu taxaw yor Facebook am, ku wax mu saaga. Ñooñu ñooy ennemi déclaré wu Sénégal.
Yéen a xamee nit kooku noonu muy Adamo, mooy seen président bi leen di saagaal.
Nit ñi sàmmuñu ko fii ci Sénégal. Ñooñu ñooy ennemi déclaré wu stabilité.
Ñii nit a mën a fen te yebaate te soxot te nafiq te do xaj.
Ñooñu ñooy ennemi déclaré Sénégal bi jëm kanam. Ni que njiitu Pastef biñ condamné moo tax.
Oh my God, may gént rek, si gént laa ne kii néew di wax lii yëpp.
Di leen wax lii di am nii, xaw ma ndax télé bi pare na wala parewul. Manifestation yii di am, ñun ñëpp.
Mu mel ni mbott mu sibutu. Déedéet, xunk lay niroo, xunk xam nga fay xonq, xunk fay xees.
Force de défense et de sécurité yi, waaye ñun ñëpp xam nañ ni que du yéen yéen a ko filmé.
Xunk lay niroo.
Ñun ñoo ko filmé.
Dafa soxot ni xunk. Xunk ñu ne ku ko lekk dee, ku ko naan dee. Loolu du dëgg de. Man ma du yeggu ne ma daan naan ndaaloo xam ne xunk dugg na ca. Nga naan ko ba mooy ngacc ndaal di ko root, gis xunk mu dee bu yàgg.
Liggéeyam dina def li ko ci war, waaye ñi sabab loolu jóguñu ci lu dul am yéene ak mbébét di wax ni que ay manifestation mi ngi am Sénégal, ay bakkan mi ngi ciy rot, te force de défense et de sécurité yi ñoo leen di faat.
Fay fen.
Tey ñun ñi ñëpp mu leer ñu, wóor ñu ni que ay nit lañu dugal ci biir manifestation yi pour ñuy tirer ay bal.
Nit ñi ànd ak police ya ne noonu ñi ca oto ya dendeeg police ya di dugg ca oto yi police ya fetel nit ñi.
Ay nit lañu dugal ci biir manifestation yi pour ñu faat ay bakkan, pour ñu tuur deret, pour que ñu ni Sénégal musiba ak fitna.
Nit ñooñu police yi xamuñ leen te ànd ak ñoom baña.
Noonu nag bu amee ci réew
Ay ñii nit a bon te yawaate te mën a fen.
Njàngat bu njëkk bi mooy ki yor réew mi ak ñam ko yorandool ñu am taxawaay ak ndëgërlaay ak pas-pas pour taxaw sàmm République du Sénégal, pour taxaw sàmm nation du Sénégal.
Fay ñaawal nit ñi.
Waaye tamit mu am beneen pàcc boo xam ni képp kuy sénégalais wala képp kuy dund ci réew mi ak képp koo xam ni bëgg nga ëllëgu Sénégal am ci dal, am ci xel mu dal, am ci njub, am ci dëgg, am nga ci responsabilité. Muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy leader politique, muy leader d'opinion, muy influenceur, ak koo mën ci doon koo xam ni boo waxee ñu déglu la, am nga ci responsabilité.
Moo tax ñuy wax.
Mooy fexe fitna bañ a jóg. Wala ngay fexe safaan ba, mooy di jéem a xam ak da ko yokk pour que fitna am fi.
Yow kay yaay yokk naa fekk bi doo wax Macky Sall dëgg.
Umpul kenn ci àdduna bi ni que Sénégal bañ fi gisee gaz ak pétrole ba léegi dañoo changé. Di leen wax.
Gaz beeg pétrole bee tax ngeen di rey nit ñi, bëgg koo def Rwanda. Yal na leen Yàlla xalak. Moo tax ngeen si suñu dëmm yu gis ndawal. Laa ilaha illallah. Ñi nit a bàjjo ta bugge ta bon ta soxot.
Société civile boobu naan ay non dañ koy discuter, kenn du discuter.
Ñooñu di wax loolu noonu ay ennemis Sénégal lañ. Na ñëpp xam ni que influenceurs yii ñuy wax ci télé yi te ñi ci dëkk fii nii, ku ngeen ci gis xam leen ni que ennemi Sénégal la. Képp kuy woote pour ñu taal réew mi, jàppale ni que ennemi Sénégal la.
Nit ñi waruñoo xoote taxal kay, war nañoo wax ne nit ñi génn ci biti dem maaj pour Macky Sall génn.
National jóg, organisation de jeunes yi jóg, organisation de femmes yi jóg, ñu taxaw quartier par quartier. Ñii bëgg a taal réew mi ay bandi lañ, ñii bëgg a taal réew mi ay agresseur lañ. Nguur gi nag aw ma si
Sa baaraam yu gàtt yi ni hunku wu sibbutu.
Justice bi aw ma sikki sàkk ci ni ko taxaw na, parce que boobu ba léegi kenn du juge, kenn du àtte, kenn du kii. Nga ubbi parax ndollu taal ba pare daw di nëbbatu. Ñoom ñëpp dinañ leen génne benn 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 benn. Ku ci yaakaar ni rëcc nga, nax nga sa bopp.
Dégg ngeen ko.
Ku ci yaakaar ni nga nekk à l'étranger toog tiim sa laay, taal sa laay, naan sa ndox ba kay sedd wéy, taal nañ kër gi, taal nañ kër gi, dem leen. Am na kër yooyu xam ni kenn du ko taal de, ku ko dem sa bakkan dafay bàyyi. Yàlla nag moo ñu nattoo, mooy nit ñi fii nitu jàmm lañ, mais na ku nekk jël matukaayam.
Taxawal ma waxal la, nit yi jàmm ak ragal du benn. Sénégal, it's not like nit yi jàmm lañ, yeah, it's just mënuñoo a fight for justice. Waxuma nit ñi nañ génn taxal, loolu moom ànduma si, loolu soxor la. Yeah, génn taxal bi is unnecessary, te su boobaa soxor moo tax nit ñi jóg. Nit ñi jóguñ pour xeex seen right, dañ jóg pour soxor wala jóg pour yàq wala sàcc. Loolu moom kenn warta sant nit ñi def ko. I condemn that, yeah, but nit ñi war nañoo génn, mag ñi, xale yëpp, maaj pour Macky Sall wàcc, wax ko ne wàcc, step down Macky Sall, step down, step down, step down. Loolu Sénégal war nañ koo maaj, step down Macky Sall, because Macky Sall faalewut Sénégalais yi right now. Dof sax xam na ne Macky Sall faalewut Sénégalais. Ku wax ne Macky Sall faale na Sénégalais right now, ngay fen te wéroo. Gune gu ndaw sax xam na ne Macky Sall su faale woon Sénégalais right now, def na si lii dara, plus génn na wax, nga gis métit bi si dënnam bi, mu wax ne lii ñaawlu naa ko, lii condemn naa ko, suma doomi réew mi dee nii, lijjanti gune yi ñu leen di rey ñan la, ba pare lijjanti police am yi, police am yi ñi nga xam ne ñooy fetel, ñoo xamee bal réel di ko tiire gune yi, mu lijjanti leen ne police yi kii ak kii ak kii ak jàpp nañ ko, mu ngi xamee woon bal réel te waru koo xamee, ba pare ne xay wi dakk na, ndax Yàlla Sénégalais yi seen xay wi dakk. Yeah, bitim réew sax fii wala àdduna yëpp dañuy xam ne nangam bi wala njiit bi buñ ko jàppee dëkk bi tàkk, wala nangam bi buñ ko defee dëkk bi tàkk. Yeah, su boobaa boo bañee borom bugg koo jàpp si ngelaw sax doo ko jàpp, ngir li tax mooy ngay xalaat dëkk bi tàkk, loolu ngay bañ. Ye dëkk bi tàkk ngay bañ, dëkk bi tàkk ngay bañ. Yeah, su dee nit nga, su dee faale nga nit ñi tàkkaale si dëkk bi wala dëkk bi, you know, waaye nga ne déedéet, see boo dëkk bi yëpp tàkk danaa def lii, te xamoo sax evidence pour nga def ko, xamoo real evidence pour nga def ko. It's not like nit ki dafa rey nit, it's not like nit ki dafa def real problème lu tax nga war a def loolu. Yeah, te yow yaa ngi def real problème yow sa bopp tëjoo sa bopp, sa groupe gi di ko def tëjoo leen, sa soldat yi, sa police yi di ko def tëjoo leen. Yeah, tapote ko rek guys, gars yi dañuy report vidéo yi. Yeah, gars yi dañuy report vidéo yi, you understand? Yow ak sa réew mi di def real problème, sa yeneen doomi réew mi sax di def real problème, di tëddoo xale yi, di def lu ne, lijjanti woo leen, tëj leen. Ya waaye nga ne kenn ko xam ne li nga ko tuumaal gisoo ko, xamut, kooku ngay tëj. Léegi nit ñi ne la bu ko tëj, soo ko tëjee danañ taxal dëkk bi, nga ne soo boo ngeen taxal dëkk bi, su ngeen ko taxalee ma fetel leen, def leen ni ma koy def moom, mooy rey leen, fetel leen, jaay leen doole. Lii mooy jikko africain bu soxor dëgg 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 dëgg. Jikko africain bu soxor dëgg mooy ma lay rey te ku wax ma reyaale ko. Waaye gi nga façon nit ñi du ñuy mujj si jaam, façon nit ñi jaay doole bi ñuy def du leen di jik su fekkee newuñ si nguur gi sax.
Fa responsable politique ba fa nekk, mu nekk ci mouvance présidentielle bi wala mu nekk ci opposition bi, parce que opposition bi am na ñoo xam ni réew mi moo leen ñor, ñu organiser wu. Ku ngeen ci mënta jot, man woo leen ma, on va vous organiser et cette bataille, incha Allahu rabbi, on va la gagner. Dañu jàpp ni que ku noonoo réew mi ñu noonoo la.
Ku bëgg a taal réew mi, ñu jaamaarloo ak yow. Ku yëfu woy yu tax a jóg nag, ay kuréel ñi ngi fi muy kër.
Ok, ñii dañ dof, dañ wérut, dañ foog ne nit ñi dañ noonoo réew mi wala nit ñi dañ wala ñoom, I don't know, like nit ñi wax, it's not like dañ noonoo réew mi, it's just luy dox moo jaaduwut. Ñoom dañuy dof doflu nii de, foog naa xam nañ loolu de, dañuy dof doflu. Ñii nit a bàjjo ta bon taame ji koy xaj ta soxot ta mën a jàmbu ta bon. Li nga lii keneen kuñ rey doomam la.
Ma indi ko ñu bokk ak sam papa ak xale yi. Looloo waral xale bi bàyyi njàng mi. Xale bi ku mu romb nuyu la, doomam yi duñu génne. Waaye Yàlla lu mu wax ne noonu la, ñi nga xamante ne duñu dem fenn, ñoom la Yàlla di nattu ci événement bu ñu bokk ni.
Duut Yàlla de, Macky Sall la. Yàlla Yàlla bay sa tool.
Jigéen ñi Fass Mbao bu ci góor yi, xale yi yëpp, xale góor yi fii la ñu daana, amul lu ñu def ndax xale bi. Waaye nag delloo nañu suñu bopp ci Yàlla.
Aha, leen ñii rek ni ñuy jooyee gune góor gi ñu rey nii.
Mooy wax bi jeex na. Te fa la wax bi yem, fa la wax bi jeex. Waaye itam ñun ñu ngi leen di ñaan, di ñaan borom réew mi. Borom réew mi nañu yërëmande Yàlla yi na ko wàccee ci kaw jigéen ñi. Ñun jigéen ñi amuñu dara, ñu ngi daw suba ak ngoon, lu ñu am maanaam muy suñu njaboot. Kon sa benn doom bu demee sax sa lépp dem na. Doom amul dara lu du ndeyam ak baayam. Kii fu mu toll ni bu xëylee daw suba ak ngoon.
Jigéen ji la, gune gi la.
Liggéeyu def dara. Léegi doom googu bu génnee àdduna te muy sa taaw nga njëkk a gis si àdduna, dem di football yi nga yem ci ñi rey la. Xam nga loolu dara gan koo metti de. Waaye ñu ngi ñaan Macky Sall, ñu nag moom ñoo bokk njaboot, ndax fu góor taxaw rek jigéen a nga fa. Ne ko ñun jigéen ñi fu mu toll dañoo jooy ba amatuñu rongo ñuy jooy. Léegi nag dañu ko dénk suñu njaboot, gannaaw Yàlla ak yonent moom lañu dénk, ndax moo fi war a wax loo xamante ne mu jig ñëpp, Macky Sall moo ko war a wax. Lu baax si réew mi Macky Sall moo ko war a wax, lu yàqu si réew mi Macky Sall moo ko wax.
Du ko wax.
Macky Sall boobu léegi musta Noppi, mu ngi noppi.
Faalewul réew mi.
Xale yaa ngi def lu leen ne. Policier mun nañu ànd ak xale yi di dem ci maas, te maas boobu teewul duñu laal kenn. Maas maanaam xale yi bu ñuy demee ngeen daw dar leen fii, dar leen fii ngeen ànd. Waaye maas pour jël pitole ëpp na, ëpp na ba jéggi dayoo. Ñun nag amuñu doole, amuñu dara, waaye Yàlla rek lañu am. Yàlla lañu am te Yàlla lañu dénk suñu bopp. Moom Suñu njaboot yi, njaboot yi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dara de.
Waaw, Ami.
Naam.
Ami.
Naam.
Ça va, noo def?
Jàmm rek.
Lii sa boîte la, parce que dama si gis ay xawma truc moo tax. Dafa am, en fait dama am ci yow wóolute, xam ne li ngay woote dëgg la ci yow. Yaa ngi dégg, allo?
Mhm. Maa ngi lay dégg.
Loolu moo tax ma ñëw ci sa live pour wax ko. Gis nga actuellement live yi yëpp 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 yëpp, gis nga live boo si jël, benn patriote moo si nekk. Ñi si des ñëpp waa kër Macky Sall lañ.
Ah.
Xam nga pour lan la? Pour divertir patriotes yi ba kenn du mën a wax dara, kenn du mën a jëf dara. Yaa ngi may dégg?
Caagi ne mënuñu leen a yar, waaye.
Waaye koo xam ne nag yow nekkoo si ay Macky Sall ak parti yoon ngay wax rek pour réew mi nag, suma maas gi.
Waa non, en fait loolu moo tax may wax. Xam nga yow li ngay wax pour réew mi la, te xam nañ ne actuellement képp kuy wax ndax Yàlla di wax pour réew mi mooy li Macky Sall di def du yoon. Du dëgg. Ci yow, n'est-ce pas, yow ci lancé boobu nga nekk dénoncer loo xam ne du dëgg. En fait nañu def attention daal ci live yi, parce que actuellement nii live yëpp wax bëgguma sax wax, parce que man je suis apolitique en fait, mais li xew Sénégal, kuy jullit di julli wala ngay gëm Yàlla xam nga ne du dëgg du yoon. Ku xalaat sa tëraayu bàmmeel xam nga ne du dëgg du yoon. Actuellement nag ñoo ngi ci réseaux sociaux bi yëpp, ñoom ñoo fees live yëpp. Gis nga bu ñu duggee ci sa live dañuy mel ne ku far ak yow di la wax du n'importe quoi, di génn di soulever ay waxu mag Coura Macky. Bu ñu paree ci Coura Macky actuellement, xam nga lan la ñuy véhiculer actuellement live boo dugg Actuellement sujet bi loolu la, mooy pour jéem a xas patriotes yi nekk Europe naan dañu war a yónnee ñiy xeex Sénégal xaalis parce que dañu xiif, dañu mar, ñoo ngi xeex te amuñu xaalis. Xam nga loolu du dëgg. C'est juste pour ñu koy waxee divertir nit ñi. C'était juste pour wax la loolu, boo ko mënee jàllale nit ñi def attention, loolu rek la woon quoi.
Waa, jërëjëf waay.
Merci, jërëjëf. Dama lay suivre nag moo tax.
Thank you so much, jërëjëf. Waa, jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Léegi tàppate leen ko rek ma play sëriñ bi ñu jàpp nii, li tax ñu jàpp ko, ngeen déglu ko yee guys, tàppate leen ko rek.
Bi dindi ko ci loi yi. Su ko defee
Sëriñ bi ñu jàpp nii 57 minute la guddut ye, déglu leen ko rek. Sëriñ bi Seex Mara Njaay la sant xaw ma. Waa, léegi tàppate leen rek ma play leen audio bi ngeen déglu tax ñu jàpp ko, vidéo bi.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bima kaanu yamaluun. Bokki Sénégal, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, man Cheikh Bara Ndiaye di doomi Sénégal, di kilifa ci niñ ko mën a waxe ci wàllu diine, ci activité yi ñuy mën ci diine la jëm, waaye di faral di amal ay waxtaan lu bari di muy jëm ci wàllu réew mi. Jàpp naa ne sax ñu bari ci ñi ma xàmmee ci loolu lañ ma gën a xàmmee. Waxtaan wi nag, bu ngeen gisee ma di ko def, mooy dama jàpp ne bis buñ doon wax rek booba ñun ñoo bëggoon a wax di wax, waaye tey réew mi moo bëgg ku ko waxal. Kon jàpp naa ne ñi noppi woon sax mosuñoo wax, yaakaar naa seen waxtu wax sax jot na. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañu daa fekk ñuy wax, suñu noppee kon danañ war a laaj suñ bopp lan moo tax ñu noppi. Loolu moo tax may def benn déclaration boo xam ne li ma koy tudde nag mooy déclaration boo xam ne solution moo ko tax a jóg. Ndax mboolem ñi nekk ci réew
Tàppate leen ko te séddoo ko rek, gars yi dañ koy report.
Kilifa yeeg kilifa yi diine yeeg commerçant yeeg ñëpp tey jàpp nañ ne yëg nañ ne réew mi moom jàmm amu fi. Ndax borom kër bu xëy mënoo génn sa kër dem wuti loo dundee wala nga dem ci sa barabu liggéeyukaay wàcc ñibbisi waat sa kër tranquille. Loolu saa bu ko nit ki ñàkkee rek ñàkk na jàmmam. Rawatina na ngoon gu jot ñu gis ay néew yu ñuy wàññi di wax ne nangami néew am na, te ñëpp di ay doomi Sénégal di ay xale. Loolu jàpp naa ne bu amee ci am réew fitna am na fa. Lu bari ci barabu liggéeyukaay yeeg yu mel noonu ñu ngi koy gis, ñu ngi koy yàq, li état moom ak li état moomut. Takk der yi ñu ngi dal ci kaw gone yi di dóor, gone yi di dal ci kaw takk der yi, ñoom itam di jéem a fayu. Yaakaar naa ne lii ma ko waxee ëpp na ko fuuf sax, waaye ci gàttal rek bu doon lii rek moo am, loolu day wane ni réew mooma moom jàmm amatu fa. Kon nag su boobaa day laaj ñu yëkkati sunu kàddu wax. Kàddu gi nag ci li muy jiitu rek mooy ndax boo bëggee wax am réew da ngay wax jàmm, ku bëgg a wax jàmm da ngay wax dëgg. Jàmm ci dëgg rek la mën a génne. Waaye dëgg nag buñ koy wax, ab àtte dong moo mën a nekk dëgg wala mu nekk lu dul dëgg. Àtte dëgg dañ koy àtte woo. Yaakaar naa nag ñun tey soulèvement populaire bi am ci Sénégal nekkut ni dañoo amul luñ lekk wala dañoo amul luñ naan wala dañoo amul courant wala dañoo amul ndox, waaye li am mooy injustice. Tey mën nañoo wax ne moo taal réew mi. Injustice boobu nag dafa yàgg, ñi di ko dund ci biir réew mi, di ko gis, di ko alerter, Di ko waxee nu ne, di ko wanee nu ne, waaye ñenn ñi jàpp ñu ñoo xam ne rek dañuy farfarloo wala boog dañoo bëgg bës wala nangam lu nekk ñu koy tudde. Waaye mbir moom bu àggee fa mu jëm rek, maanaam ñëpp danañ doog a arrière ci ay wax naan ndekete nii lañ doon wax. Ndax ci biir koor gi rek waxoon naa président Macky Sall ne ko ca 2STV nii nga yore sunu réew mi de, borom kër bu yoroon ñaari soxna yore ko noona tas ko. Sëñ Muntaxa bu bëggoon a ñëw yore noonu yoonu murit du dem. Ab entreprise ku ko bëggoon a yore noonu du dem. Ku ko bëggoon a yore ab daayira du dem. Loo ko bëgg a yore du dem. Ñu ne ma lan la, ma ne leen jël ñaari sénégalais, jël ñenn ñi teg ci kaw ñenn ñi gënale leen ba ñëpp xam ne ñaari ñi da nga leen a gënale ba noppi nëbboo ko, te ñi ñaar ñu yem ci sa kanam. Président Macky Sall nag doxin woowu la doxe ba tey jii, ndax dëggit duñ ko raay nag. Loolu moom mooy dëgg, doxin wi moo jaarutoon yoon. Ndax Ousmane Sonko mii nga xam ne moom lañ daan tey ba tax sénégalais yi daan bi dugg ci seenum nopp, ñoom ñëpp jóg ne wax ji ne loolu moom nopp du ko dégg, bët du ko gis, xel du ko xalaat. Loolu dafa bu doon ba jiitu dañoo wax ne sëy xuloo ba ko tas jiitu wu ca, waaye lii ñu teg Sonko tey du moom rek moo tax ñu sénégalais yi jóg. Dañ koy wax ci dëgg te Yàlla tax. Ousmane Sonko dafa nekkoon di liggéey ci loxoy Macky Sall. Macky Sall ci ñàkk a déggoog moom mu dàq ko, jële ko famille liggéey. Ñu dox tuuti mu ñëw ne day politique, ñu jàpp ne politique bi de moom du ci mën a am dara. Yàlla def ko aw mu am benn député, ñu ne day jéem a nekk président, ñuy reenaan moom de réseaux sociaux yi dong la àndal. Mu daal di ñëw mën a am 15% ci élection yi. Macky Sall ne ah kon de kii ndeke sénégalais yi bëgg nañ ko. Bisub keroog ak tey jii nag amul lenn lu mu jëfandikoo ci Ousmane Sonko loo xam ne aw yoon la ko teg. Su dee dëggay dëgg. Ba Ousmane Sonko jeexalee député am dellu si waat bëgg nekkaat député, daf ko ne sa liste bi baaxut. Mu ne ah kon de damay dem nekk candidat pour nekk présidentiel. Mu yebal Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang porté plainte bañ teg ca daan yoo xam ne ainsi maanaam Sonko buñ yamee ci daan yooyu mënta nekk candidat. Dossier Adji Sarr bi ñu sulliwaat ko. Ñu baree bari nag fii ne ci Sénégal ñi ngi xeex sax, waaye nam demee dëgg buñ ko xamoon maanaam dana leen gën a naqari. Ndax ñaari at yii mu daan Ousmane Sonko bu doon teree koo nekk candidat rek am na ko ca Mame Mbaye Niang ba noppi, am na ko ca ba noppi. Waaye lim tax mu yëkkatiwaat ñaari at tegaat ko ci kaw Ousmane Sonko rien que pour nangu mairie Ziguinchor ci loxom. Léegi nag nit bu bëggee nekk député nga ne ko doo ko fi nekk, bu bëggee nekk ab candidat ci présidentiel nga ne ko doo fi nekk, mu xeex ba doonu maire nga ne ko nga ne da ngay nangu mairie ba. Ousmane Sonko mën naa wax ne Macky Sall da koy aaye tali bi, tali bii ñuy aw ñun ñëpp da ko koy tere, parce que Ousmane Sonko bu jaaree ci tali bi ñu ne ko doo aw nii, doo aw nii, bu dëgëranteeg ñoom bopp ñu jël ay yat toj oto ba, kon daanaka dañ koy aaye tali bi. Man ngaa wax ne aaye nañ ko téléphone réseau yi nuy wuyoo ndax nangu nañ ay téléphone am. Man ngaa wax ne aaye nañ ko internet ndax nangu nañ ay ordinateur am. Man ngaa wax ne aaye nañ ko génn ci kaw suuf si, aaye nañ ko tëli bi ba mu yàgg ñu koy aaye suuf si, ndax buntu këram tëj nañ ko tëjin woo xam ne Ousmane Sonko fi ne mooy nit koo xam ne mënut a dox 10 mètres ci kaw suufu àdduna si te du kaso. Kon jàpp naa ne loola soo ko seetee dëgg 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 dëgg, boo waxut ne kii dañ koy tooñ, fasoo yéene wax dëgg. Te noonu nag suñ làmmiñ yi wax dëgg Yàlla dëgg tax Yàlla xar ko te danañ ko ci wax ba keroog ñuy faatu. Tooñaange gi dafa tegaloo ëpp, jël ko 4 weer, maanaam février, mars, avril, mai, 8 yoon teg nañ Ousmane Sonko ci kanamu baar bi ne dañ koy atte, lu mësta am. Loolu lépp sénégalais yi di ci teg seen bët. Dem ba nga xam ne Alaaji Taal ngol ngol wax na fii ne nanu rey Ousmane Sonko, teguñ ci weer ñaari weer, gis naa président Macky Sall toog ak moom, te ba mu waxagut nan rey Sonko kenn nangu doon a toog ak moom. Dem ba nga xam ne mën ngaa waat ne ministre bii ak ministre bii ak ministre bii bañ giñ bañ Ousmane Sonko moo tax ñu neex président bañ fal leen ministre. Loolu ku nekk mën na ko wax fii, su ma ko waxee ñëpp xam nañ. Loolu nag wax dëgg Yàlla bu amee ci am réew da ngay wax ne lii Bu yàggoon ba yàgg, li am mooy lii lay jur. Te président Macky Sall yi leneen lu war a mën a tegi bët Ousmane Sonko ba bay bañ mu doon dara ci réew mi laa xamul. Ndax Ousmane Sonko itam yëpp leen dong la, mooy doonu président. Nit nag bu fekkee yow li nga doon moom lay reyante ngir doon ko koy, kon yow war ngaa war a rusaat sëggaat di ko xool, ndax moom yow lim doon bëgg koo doon, yow li nga doon la bëgg a doon. Te président moom Macky Sall doon na ko doonaat ko. Ousmane Sonko moom président la bëgg a doon. Kon Macky Sall waroon naa yëg ne tawféexi Yàlla ji fàttewuñ ko ci, ndax moom lim doon la nit ñi rayante pour doon ko. Bougane coowam lépp, Abdourahmane Diouf, Boubacar Camara, Ousmane Sonko, ñoom ñëpp pour bëgg li Macky Sall doon ñu doon ko dong lañ bëgg. Te Macky Sall nag doon na ko doonaat ko. Waaw, kon nit sëb cër bu la ko Yàlla joxee da ngay xool cër ba te bañ a xool cërub jàmbur. Waaye yëf yi moom dafa dem ba dugg ci geneen anam goo xam ne ak ay yeneen yoo xam ne mënoo koo waxee na nga ko bëgg a waxee.
Foo bëggut a wàcc.
Kon lii moom mooy di taal mbir mi.
Lii ñaaw na.
Kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko werante. Injustice bu tar. Sénégalais bu wax ñu tëj la. Képp kuy wax ci télé wala ngay wax ci rajo, say bokk nelawatu, ñëpp a ngi tiit.
Yeah, maa ngi si vidéo bi moom.
Nga jël taxaw ci kaw ndoddu sénégalais yi, jël justice bi rek gàll leen ko. Loolu boo ko defee da ngay dem ba askan wi cofeel gi ñu am ci yow ak yërmande gi ñu war a am ci yow duñ ko ca am. Loolu mooy li nga xam ne moo am Sénégal.
Ku féetoog moom fi mu ne ngaa naa fekk te soxot.
Bu dëkk bi tàkkee looloo ko taal.
Ndax li muy def nii, ku bokk ak moom ndey ak baay sa waru see ànd.
Léegi nag Yàlla dogal na dëkk bi moom ñëpp gis nañ ne tàkk na. Li ci am man te ma mën koo jël comme solution. Loolu laay Te looloo taxit may wax lii ma wax lépp, wax naa ko fu ne ba ñëpp dégg ko.
Li jéggi na dayo.
Kon li ma waxagut laa bëgg a wax mooy bu doon Ousmane Sonko moo wax ba réew mi tàkk, dinaa ko ni jógal nga wax lu fay réew mi, indiwaat jàmm. Waaye ndegam moom waxut, mi ngi këram toog. Ci 3 fan yii nu génn rek jël nañ ko dugal ko ci oto yi gendarme boo xam ne waru faa dugg, ñu fato ko te waruñ koo fato, jël ay données personnelles jox ko ab faux compte. Man boo ne woon sax Malick Gakou ko publier wala Bougane ko publier wala Pape Malick Ndour ko publier, ñi xam ne diwa ko def, sañ na ko sañu ko, boobaa ñu doo ko mën a wax. Waaye loo koo xam ne dañ naan ab faux compte, compte Facebook, di mën a jël ay ngànnaayi gendarmerie lu ne di ko teg ci kaw ab tali, nit ñi di ko gis, loola wax dëgg Yàlla ku ne jaadu naat da ngaa aw yoon wax dëgg rek. Léegi nag bi mbir yi amee, man dafa am solution boo xam ne mu neex mu naqari moom rek moo mën a am. Mooy benn, président Macky Sall dafa bu fekkee dafa bëgg a toogaat ci réew mi, continuer waat yor réew mi ba élection yi ñëw ci jàmm ak salaam, loolu ab solution la. Bu fekkee loolu du ko mën it, loola day juraat beneen solution. Solution wu continuer toog ci réew mi di doxal ba fii ba 25 février 2024, len na ko man mooy atte bii ñu atte Ousmane Sonko, te sénégalais yi lañ ko atte ci seen tur. Te ñëpp Manifesté nañ ne lii ànduñ ci.
Tapote leen ko rek te séddoo.
Procureur moo jël daan boobu muy corruption de la jeunesse, mu ne lii siis bi toppal ma lii ci Sonko, siis bi topp ko, nit ñi nanguwun ko. Ousmane Sonko mënta def appel, keneen mënta def appel, te it moom yaakaar naa ne jërut mu di jóg di ko def, ndax moom yëgut tinut. Maa ngi ñaan procureur boobu bi nga xam ne ministre de la justice mooy kilifaam, président Macky Sall di kilifaam, te jàmmi réew mi Macky Sall la gën a arrangé ci guddi yi ñëpp. Réew mi moom ni muy doxee nii moom yaakaar naa ne arrangé na ku ne ba mu des Macky Sall ak ñi mu àndal.
Macky Sall faalewu ko.
Bëgg nañ jàmm am, dama leen di ñaan nan jël Atte boobu ñu demaat ca cour d'appel, procureur defal boppam appel bi comme ni mu defale woon Mame Mbaye Niang appel.
Fa foog ne fa ko arrangé wetu.
Atte nañ Mame Mbaye Niang ak Sonko, procureur def appel. Kon buñ attee Adji Sarr ak Sonko, atte ba neexut sénégalais yi, na procureur mi na jël atte bi mu dem yóbbu ko cour d'appel, ñu attewaat ko, ñu kase ko. Bu ci loolu jógee, cour va bi nga xam ne atte woon nañ ko diggante Mame Mbaye Niang ak Sonko, ndax lii li ma wax ab sëy xuloo ba ko tas jëkku ca, liir tas réew mi du mooy xuloo bu jëkk bi. Cour va boobu ñu dugal, avocat Sonko yi dugal ko, ñu jël ci décision niilal atteb Sonko ak Mame Mbaye Niang, niilal daan bii ñu daan Ousmane Sonko ci digganteem ak Adji Sarr. Loolu moom bu neexee président Macky Sall lundi suba sax, dimanche jii bu ko neexee mu def ko. Na jël ñaari atte yooyu mu dugalaat ko fa mu ko dugaloon, nu atte.
Lii dee tax ñu jàpp kii yéen.
Ci jàmm.
Dëgg gi la.
Loolu jàllee, beneen décision bi nga xam ne moom lay jël, parce que Buñ àttee ñaari àtte yi, Sonko moom ab éligibilité am léegi jeex na.
Illaha illallah. Mu ngoog.
Waaye nan jël article L29 ak L30 bii tax ñu mën a topp ab candidat di ko jaar ci yoon pour bañ mu nekk candidat. Ñaari loi yooyu président Macky Sall ko fi indi woon.
Lii jar na jàppale.
Baaxut ci réew mi ndax mi ngi koy waaj a taal. Nu jël ko dindi ko ci.
Lii mooy réewam démocratique.
Ba nga xam ne képp ko bëgg a nekk candidat, buñ la doon topp ci yoon it, say militant duñ am layu di la xeexal. Loolu nañ ko dindi ci constitution bi, dindi ko ci loi yi. Su ko defee, képp ku bëgg a bokk ci élection yi nga bokk ci. Te Macky Sall itam bu bëggee toogaat, continuer waat ci réew mi di ko doxal, ñëpp may ko jàmm, na wax ne troisième mandat ay ñaan leen ma ko, dama leen koy may ak dama leen koy sarax ak lépp amu ci. Na wax directement ak sénégalais yi, jël ay responsabilités am, ne leen kat
Forus moo waxoon ne du ko def, moo tax mënu ko wax.
Élection yooyu di am, man duma ci bokk. Mu leer nañ, parce que ñun ñëpp, wallahi billahi tallahi, wax naa ko ca koor ga ba ma gisee guddi yii Sénégal di ko dund ak tey yàgg na.
Du ko wax.
Rey naa lu ëpp 11 bëy ngir doon ñaan suñu borom Macky Sall jeexal nguuram ci jàmm ak salaam.
Oh.
Te loola ma ko yéene woon, man moom laa ko yéene ba fii ma toog di wax ak yow. Su ma sañoon Sénégal ay transition, ay coup d'état, xëccoo nguur, yooyu yëpp du fi am. Kuñ fal nga jeexal dem, keneen ñëw. Man xàmmeewuma Sonko, xàmmeewuma Macky Sall. Sénégal ma gënal Sonko, Sénégal ma gënal Macky Sall. Ku bëgg Sénégal nag da ngay bëgg dëgg dong ak bëgg dëgg dëggi Sénégal. Dëggi Sénégal nag Sonko da koo féete woo ma féete ceeg moom.
Exactly.
Fam ne ñëw nekk fii, Macky ne Macky dem fa Sonko ne, xàmmeewuma leen. Lii may wax, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo tax ma di ko wax. Na déclaré ne moom du bokk ci élection yi. Na jël daan biñ daan Sonko comme ni procureur defoon ci Mame Mbaye Niang, dem cour d'appel def fa appel te accéléré ko, nañ ko defal Ousmane Sonko.
Du ko def.
Jël atte bi yóbbu ko cour d'appel te atte ko mu jeex. Cour waa biñ ko toppee woon ba mu mën koo teree nekk candidat, ndax yàgg na maa wax ne saa buñ bëggee xañ Sonko mu bokk ci élection, mën naa indi fitna joo xamante ne ñun ñëpp duñu neex. Te loolu lu
Man mi yàgg naa koo wax, man Ami Jóob mi.
Loolu man dama ko koy wax, bu ko xelam dajut, wax naa ko na ko am xelam daj. Bu fekkee am xelam dajoon na ko, kon beneen maneen xel mu ko daje ngi nii ñu def noonu. Su fekkee nag gis na ne loolu moom du ko man, mooy demaat ñu def appel ak teggi daan yi ñu teg Sonko ak déclaré na du bokk ci élection yi. Su fekkee mënu ko, benn solution moo am, mooy ñi ngi koy ñaan mu démissionné, joxaat ñu réew mi ci jàmm ak salaam. Bu boobaa itam nañuy def ba continuer ak réew mi, ñun danañ ko mën a jëlal suñu bopp.
Su bawul Sonko, réew mi du nekk si jàmm.
Nag wax dëgg Yàlla, li mënta nekk nag, président Macky Sall tamit dama la koy wax.
So Du ba Sonko te bu ko baxul, réew ma du ne sa jàmm mukk la àddina. Vidéo ba jeex na, dégg ngeen ko. Vidéo bii lañ ko arrêté.
Effectivement.
Dëgg gi mu wax nii lañ rus arrêté ko.
Jaale ñëpp.
Ndax lii mooy démocratique? Wax leen ak seen bàmmeel. Ndax lii mooy démocratique? Macky Sall is the president and he is not going to resign. Déggal kii ku dem fa soxot ni Macky Sall. Macky Sall moom moo waxoon ne du toog ñetti yoon, ñaari yoon su ko toogee fay wàcc. Nit ña ne waaw. Mu ñëw ñetti ñaari yoon ya jeex, muy rey nit ñi ka di leen tëj, ña fay toog ñetteel ba ak ñeenteel ak juróomeel ak fukkeel. Moom de ngeen koy farlee ni ak a saaga. Ndax lii jaadu na? Ñaari yoon yim toog, bu fekkoon réew mu fa mel ni àjjana sax, moom moo wax nit ñi ne duma toog lu passé ñaari yoon. Nit ña ne ko amu ne waa, ndax nit ñi fa ñuy toog lu yàgg te loolu jaaduwul. Ku toog ñaari yoon war nga xabal sa morom mu toog. Nit ña ne waa. Bu doon réew ma fa baax, amul benn problème sax. Moom moo ko wax de. Léegi time jot pour ñaari yoon yi jeex, nit ñi waxuñ ko sax wàccal, nit ñi fañ ko ne rek nañ dem wote. Bu fekkee nit ñi bugg nañ la nga continuer, bu dee keneen lañ bugg nga wàcc. Mu ne loolu du am. Loolu de lay fetelee nit ñi nii. Ñaari yoon yi jeex tamu noon ñaari yoon yi di ko romb, du ko romb. Moom de lay fetelee nit ñi nii ak a tëj nit ñi si ngelaw.
Tapote leen te séddoo rek. Man nga wax naa ami waxal ci Fatou Camara, lu may war a wax ci Fatou Camara? Yow demal wax ca Fatou Camara, gis naa leen ngeen di ko lonk di ko xas, yéen ngeen a wét. Fatou Camara, Macky Sall fi mu ne nii di def di Sénégal mi Macky Sall taxal nit ñi kenn ku ne di wax. Moom foog naa fay wax mel ni fa ànd ak Macky ndax xaw ma, I don't know, xaw ma lu muy wax sax, follow ma ko, taluma ko. Na wax lu ko ne moo koy yëg bu ànd ak Macky or not. Kenn ku ne yaa ngi wax you know sa mind. Man dëgg gi laay xool, néewuma ci benn président ak ñàkk président. Fii nag ànd fee président fa neex de, ngay xam connexion, xam diplomatique passeport, xam xaalis. Seen jabar yi sax do sa xarit ngay koolanteeg ñoom, ñu jox la beneen connexion, nga am kenn connexion si yeneen borom xaalis yi. Moo tax gore ci président yi neexul, ko xam ngor dëgg ko man. Xaw ma fu mu ci féetoog nu mbiram demee, waaye ginnaaw nit ñi di ko xas daal ngeen a tal mbiram ay Fatou Camara ki cala cala. Man maa ngi jàkkaarloog ñay wi nii nga naan malan. Xanaa gisoo Macky Sall ndeyum bi ligi borom lex bu cancer bi anamu sax ñu suuli ko ngi ne dëq ni gënn gu sibbutu. Kii gisoo kii bopp bi ni mbaam xuux yu ñuul yooyu, mbaam xuux yu ñuul xam na bopp bi ni mbaam xuux mu ñuul rek. Du comédie de, fa niroog mbaam xuux mu ñuul, du mbiri comédie de, noonu la bindoo, du mbiri comédie ak mbiri caaxaan di ah ko rek. Du ne moom ci boppam loxoom yi nu mel ni hunku wu sibbutu tam moom ci boppam mu mel ni mbaam xuux mu sibbutu, du loolu mooy problème bi. Fa soxot ta do xaj aadi looy wut nii lum do dooma defaral kaasab tiyam ngir Yàlla. Cereeg baase bi ma lekk fa diis. Yow doo lekk cereeg baase ba, doo lekk cereeg baase ba. Yaa koy yëg, defaral ma kaasab tii foofu ngir Yàlla, yut ma ko. Ah moom ci boppam su fekkee ne moom ci boppam fa soxot te xamee jikkoy xaj te waxoon ne fay wàcc bañ ne noonu la mu ne du wàcc. Man nga wax naan problème yi Gambie nangama sande. Yow demal wax problème yi Gambie ak China. Yow yaa ma gën a do Sénégalais te rek lañ leen di jaale. Ngeen a tal ay Gambie ak àllaaxira. Dem leen wax mbiri Màkka. Man mënu maa ree sax, li dafa sérieux. Du ngeen dem wax mbiri Màkka ak China. Te ba ma man ma féetoog mbiri Sénégal. Yéen Sénégal mënu leen koo defar. Man gënu leen maa do Sénégalais, waaye tegu ci yéen Sénégalais ya foog ne yéen a do Sénégalais, yéen kenn mënu leen a defar Sénégal, moo tax mu yàqu. Ngeen a naa feq ta soxot ta kaawa ta ragal ta naa feq ta firxaw na ta ragal ta bon. Yéen ñu bëri moo tax ngeen seetaan Macky Sall bam taxal dëkk bile. Ñenn ñi génni wax, soo gisee Macky Sall di leen seppi di leen arrest, because yéen ñu bëri ñi war a waxu leen. Kenn ngeen di seetaan mu jéngu ne Ami Jóob wax mu seppi kooka, keneen jéngu wax mu seppi kooka, yéen ñëpp ngeen dugg ci ron lal yi ni kaawoon. Sénégalais dëgg nii lay mel nag de. Sénégalais dëgg laaj ko Gambien yi, laajal Sénégalais yi buñ demee xeexi ay daafoo ak yooyu, soldaari Sénégalais yi laaj leen soldaari Gambien yi. Soldaari Sénégalais yi fa ñuy ragal. Gis nga yoonu gannaaw wi sax buñ ko xawee di ñëw yoonu gannaaw wi di ñëw bitim réew, soldaari xaw ma Sénégalais yu bëri fa ñuy ragal. Guney góori Gambien yi ñooy jénguwanteeg naari ba naari di leen rey. Soldat sénégalais yu bëri buñ duwul soldat sax, ma naan soldat sénégalais yu bëri fañ xuttu gat, fa ñuy njool taxaw xam kattan, waaye fa ñuy xuttu gat. Man xam naa sama baay sénégalais la, sénégalais laa ni yéen, waaye loolu mooy dëgg gi. Sénégalais yu bëri fañ xuttu gat, dangaam gi rek moo fa ne tal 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 bu la rawee. Xaw ma lu tax sénégalais yi xuttu gat nii. Fitu Gambien bu ngeen ko xamee woon kono soldat yi yëpp dem nañ téegal Macky Sall këtam, téegal ndey kët ga jël ko, téegal ndey guttu bi la. Xoolal Macky Sall, Macky Sall ne di gutur guturi fi mu ne nii ni nagu gëb rek, nga xam ne fi mu ne nii boo ko nee hip du mën a daw ni Ami Jóob. Kii moo leen di rey di leen fontoo. Kii nga xam ne boo ko mbéjee bam daanu jóg sax du ko man. Foofa lay ne di béréngu ni guttab diwlin. Kii moo leen di foxantoo nii. Kii mel ni bërigoy diwlin yooyu. Kii mooy taxal dëkk bi nii. Yéen a ñàkk fayda, surtout yéen soldaari Sénégal. Yéen a ba Macky Sall mu di leen def nii, yéen la yab, yéen soldaar yi. Yéen a ba Macky Sall mu di leen def nii, di def seen doom yi nii. Te yéen ngeen di liggéeyal doomi réew mi, war leen a protect. Ngeen jël Macky Sall mu soxot mii xamee ko di ko Di ko protect, di toroxal seen doomi réew mi. Te Macky Sall buggut leen. Yéen sax bu ngeen xamee woon réew ma sax, réew ma xam jàmm. Yéen soldaari sénégalais, ngeen xamee réew ma sax moo gën li. Waaye ngeen wëcc Macky Sall mu ne ca biir réew ma di gutur guturi ni mbaam xuux mu sibbutu, comme mbaam xuux yu ñuul yooyu rek di gutur guturi, te fu mu tëdd du mën a jóg. Ngeen di ko déglu, yéen a ñàkk fayda. Waaye sénégalais, su ngeen bawul seen ragal gi ak seen xuttu gi, li may wax du comédie de. Laaj ko sénégalais yi dem ay daafoo ak yooyu, laaj ko sénégalais yooyu buñ fa tasee gambien yi, ni sénégalais di ragalee, te fa ñuy njool taxaw sa kaw xam doole sut sut gambien yi. Sénégalais buñ xawee yoonu gaal wi sax, yoonu géej gi, ñoo gambien yi. Sénégalais fa ñuy xuttu gat ñoom ñu bëri. Gambien yi ñoo jéngu naar yeeg a jéngu ba naar yi di leen rey. Sénégalais di sorenda di ragal ñoom ñu bëri. Sénégalais yu bëri fañ xuttu gat, gune yi ñoo ñeme. Gune yi sénégalais yi de ñoo xam nañ fit. Gune yi léegi ñoom ñu ci bëri xam nañ fit. Xanaa xamoo ne Sénégal buñ nangoon gune yëpp génn nu ko noonu, gune yi jël nañ réew mi. Gune yaa raw soldaar ya. Gune yu bëri kilifa yi leen di tëj ci néeg, xame caabi ja ne mu gune gi du génn. Waaye nu konoon gune yi rek buñ génnee, tax Sénégal fa bëri gune, masha Allah, Afrique tout seen population bi gune yi ëpp, surtout Sénégal ak Gambie bi ko nit ñu bëri fa ñuy tukki ba fa gune yi, te mag ñi fa ñuy gaaw a dee, surtout Sénégal. Sénégal seen mag ñi dañuy gudd fan, Gambie sax leen di gën a gudd fan. Seen ceeb yi du jeex yi, diw gu bon gi ñuy ceeb aka di ko ajaa moo tax ñuy dee fàtte ci ajaa ya defa ceeb ya ak ajaa ya des fa. Buñ deexee ñu ceeb ajaa sa dëj ba, continuer keneen dee ñu ceeb ajaa dëj ba, continuer keneen dee ñu ceeb ajaa dëj ba. Gambie nag ceeb yeeg ajaa yooyu duñ koy def lu bari, moo tax moo leen di may sax ebe yi ñuy reex ak palasaas ak suppu kanja ak kaldu yi ñuy reex ak yooyu. Moo tax nit ñee gudd fan, màggat ña toog sa ker mango ga di kaldu. Yow ngay ajaa, buñ la ajaaxee ba nga dee, ñu toggal la ajaa sa dëj ba, keneen ñëw ñu ajaaxal ko ca dëjëm ba. Moo tax Sénégal duy bëri màggat, research ko. Sénégal, Gambie leen di gën a gudd fan, Gambie moo leen gën a bëri màggat. Ba pare Sénégal seen population bi lu ko dalee ci gune yi xamagut 10 at ba 18 at, xëpp nañ 40, 40%. Buy fukk la, 40 bi ak lu teg yépp, gune yi lu ko dalee 0 ba 18 la. Xam nga ne loolu ñoo ëpp askan wa de. Gune yooyu nag su leen kilifa yi baxoon, kilifa yi seen ragal gi la ñuy forcer gune yi. Waaye nu konoon gune yi génn nañ ba tukkal dëkk bi bu yàgg, ba Macky dem fekk Macky Sall ca palais ba ñuy suuli ko bu yàgg. Gune yi ñeme nañ lu ko raw, waaye nit ñee leen di kale. Baleen gune yi leen ñu génn maaj Macky Sall. Waxuma gune yi ñu lakk de, buñ lakk fenn, buñ sàcc dara, nañ tàllal ñoom yëpp rek rungu rek di maaj Macky Sall wàccal, Macky Sall step down, mbaam xuux wàccal, mbaam xuux step down, mbaam xuux wàccal, mbaam xuux step down. Ñëpp xànd di ko maaj, gàddu seeni nataali mbaam xuux xame ko def ca xarxanama Macky Sall ba di maaj. Àddina si danañ leen gis, film ko, danañ ko yëg daal. Àddina si danañ ñëw dimbale ñu, soldaare jóg ànd ak ñoom ne Macky Sall wàccal sa doomi réew mi, bëggatuñ la. Ñun ñu xamee réew mi ba ko keneen di xamee moo gën li. Waaye di seetaan Macky Sall di ngeen di ragal ta kaawot. Yéen sénégalais yi seen ragal gi xama fu ngeen ko jëlee. Man xamee huma seen ragal gi de. Man jigéen laa waaye ragaluma de. Man su ma neexoon Sénégal may génne nañ leen may, du ma toj fen te du ma nangu gu ne toj fen, waaye danaa may ku may fetel fetel ma. Man ragaluma de. Man seen ragal ak Sénégal le goo xamee huma ko, seen dereti Sénégal joo jëluma ko ci yéen. Seen ragal Sénégal le fa ragal ta xuttu gat, barke salaatu fatiha, soldaar ya sax fañ ragal ta xuttu gat. Lu ñuy dégloo Macky Sall xaj bi le ah. Ah waaw, waay boo ñëwee nga indi ko. Adi de wax naa ko mu defaral ma tii, waaye xam naa defaru ko, doo ko wax mu dimbali ma. Macky Sall, Macky Sall mii di dëqit dëqiti ni gënn gu sibbutu, ni Ami Jóob mu sibbutu, fu mu ne dëq du mën a jóg. Moom la soldaar yee jaamu instead of weq ko mu dali fële ñu jël réew maame ko muy rey seen doom yi. Ngeen di ko topp muy dëq dëqi ngeen di dëqi dëqiti ngeen topp ko xamee seeni fetal. Seen fetel yi lu mu leen di jëriñ? Wetu leen ngeen a xaal ko di fetel jigéen ñi seen doom yi ñuy jooy. Ah leen jigéen ñi ñëpp rek di jooy seen doom yi ngeen fetel leen gune yi wëcc Macky Sall mi te war koo dàq ca pale ba.
Yéen soldaari Sénégal, yéen a bitré seen doom, seen doomi réew. Yéen war ngeen a xam gàcce, yéen soldaari Sénégal. Macky Sall mii ngeen di àndat di fetel seen gune yeeka toroxal seen gune yi. Mu di leen yónni dem leen arrest ni yéen police yi ngeen di arrest ni ñim leen yónni te war koo arrest moom ci boppam. Ngeen war a man koo arrest ko moom ci boppam. Yéen lu ngeen di jëriñ? Gi nga South Afrique seen nguur gi ñoom ñooy tax ba président yi di ñu toroxal ak ministre yi. Seen nguur gi su fekkoon ne su président yi di toroxal nit ñi rek ñu ànd ak nit ñi. Su nit ñi jógee ne noo rek ñu ànd ak nit ñi, déglu nit ñi, focus. Nu konoon président yi Afrique yi tout def nañ seen bopp nit, tabaxal ñu Afrique, defaral ñu Afrique ba mu mel ni bitim réew. Billaay wallaay, nga fa ne mënuñ koo defar. Ñoo ko gën a mën a defar te xam nañ liñ ko defaree. Ñun lañ gis ne ñun ñoo wérut te suñ waa nguur gi, police yeeg soldaar yi ñoo gën a wéda di nag. Bala nga koo xam rek nga soxla leen. Xoolal lii rek, xoolal rek ñi kiy saaga nii, ida góor la wala jigéen? Mu dégg dëgg gi may wax nii, te li may wax nii moo koy jëriñ moom ku mante do ku ne. Bu dee sénégalais la wala gambien, just african, li may wax nii bu xamoon loolu moo koy jëriñ moom. Te xoolal ni may saaga, mais ni li may wax baaxul si moom. Ji nga ñun niñ mel, barki Yàlla ñun wéruñ, you know, ñun wéruñ. Afrique seen police yeeg seen soldaar yi yëpp suñ xàndoon di xool askan wi. Askan yi mooy ñoom, mooy seen jabar yi, mooy seen yaay yi, mooy seen doom yi. Xamu leen ne police yi ñoom seen bopp ak soldaar yi ñoom seen bopp, seen jabar yi buñ feebaree du ñuy faju, seen yaay yi buñ feebaree du ñuy faju. Ñoom seen bopp ñooy gën a torox ci askan wi. Ñun li ñuy jooy, ñoom ñoo koy gën a torox. Xanaa soldaar yi ne ci kaw ñu xaay xaay yi, xanaa ñooñ ñoo dee xam si diil yi xaalis bi. Soldaar yi ndaw yi, police yi ndaw yi ñoo gën a xaal ko Ami Jóob, man mi, you know, ak ñeneen ak ñeneen. Du ñuy xam dara. Liñ leen di fay buñ jëndee suukar duñ jënd sax mburu, café sax duñ ko mën a jënd, fay néeg duñ ko mën, seen jabar yi buñ biitee ba wasin ngénte sax duñ ko xam. Mooy ñiy fetel nit ñi nii de, ñiy sol seen dàll yi tàng yooyu ci Afrique googu, sol dàll der yu tàng yooyu bay waaj a dee ca Afrique googu, te duñ leen fay dara bu weer dee. Ñooy fetel nit ñi nii, ñooy soldaar yeeg police yi. Anañu sax ñii nga gis ci oto bi nii, ñii la. Ñii ci oto bi nii, gune góor yi yëkkati seen loxo yi nii, ñu di leen fetel aka jàpp aka. Suñ leen jàppee fañ leen di tëgg gannaaw fetel gi. Gis naa ko ay vidéo, gannaaw fetel gi la ñuy jël di ko tëgg gune góor gi ci gannaaw pour yaxab gannaaw gi damm. Di ko def ni kuk kuk, ñëwee ko ci gannaaw, ñii nexee ci kanam, ñii wër wër ko daal. Gune góor gi toog, mu ñëw ci gannaaw, jël gannaaw fetel gi nag ku ko kuk kuk, nga bee ko ñaari loxo kuk ca yax gannaaw ga, nga dégg gune góor ga na muy yuuxu. Pour gune góor gi moom bu xaw yi passé 20 at ci kanam, 30 at ci kanam, gune góor gi fay lafañ, fay laago, du mosatee mën a xam jabar ak ay doom. Gannaawam gi fay damm, bu deewut it fay laago ba xëy dee. Lii nit ñi ci dee rek ngeen xam, nit ñi ciy laago moo ëpp nit ñi ci dee. Ba pare keneen a ngi koy tëgg dara ci bopp, keneen di ko dóor fetel gi ci gannaaw, ci digg gannaaw, yaxi gannaaw bi la nu wutal. Gannaaw fetel gi, xam fetel gi mu ngëb nii, façon fetel bii la yu gudd yi, gannaaw gi xam nga fa rëy noonu te diis, mu ko naan kuk kuk, ngëbee ko ñaari loxo ni naan ko kuk kuk, te fekk gune góor gaa ngi toog comme ni ma def nii. Ki ñeneen ñaa ngi koy dóor dara si bopp fii, ñeneen ñi di dóoree ci kanam di wéq ci digg mbedd mi de. Nit ñee ko film, ka ko doon film ca kaw taax la ne di yoot di film ndànk. Ñii di ko def ak seen uniforme yi. Ndax ñii bu doon ñoom ci seen bopp, seen kët ak bopp lañ doon lakk sax, ndax war nañoo jàpp genn gune góor def ko noonu? Genn gune góor googa moo ko lakk ni ko noonu. Léegi bu ñu xasee ba lakk kët ga, soo gël jëlee gune góor googu dóor ko ba mu lafañ, kët ga fay ñëwaat léegi nekk xees, lakk ba yëpp fay commande léegi ñëwaat léegi ba back to life léegi, bagage yëpp ne noonu ñi wala lan. Loolu du soxot. Léegi yàqule naa, waaye yow ngay lafañ sa giiti dund. Léegi gune góor googu lafañ giiti dundam, loolu sa bagage yi moo ko gën a baax. Sa bagage yi yow, su doon sa bagage la gune góor googu lakk, nga gis ko muy lakk sa bitik sax, yow laa wax de, yow police bi. Léegi sa bitik boobu moo gën a foor gune góor gi gannaawam gi ngay lafañal, te moom kenn lakkul ko. Loolu dana la jig, ndax bitik boobu yow yaa ko xam. Yàlla mën na laa wërsëgal lu ko raw yee, mbala wërsëgal ko sa doom yee. Waaye léegi doomi jàmbu ji ngay lafañal giiti dundam mu lafañ, bu deexul sax du jëriñati boppam.
Nga damm yaxab digg gannaawam gi. Tëgg ko ay lifin si bopp ba yuuram gi am problème. Jos yàqal ko xadunaam daal ya. Loolu gune góor goog léegi moom moo gën a am doole sa bitig. Bu doon sa bitig lay lakk sax, yow police bi. Ndax bitig yi ñu lakk duwut seen bos, xamu leen bitig. Yéen police yu bëri xamu leen sax njëgi bitig. Bu ngeen xañee du ngeen reer, yéen ak mën a yem. Xamu leen dara. Léegi bitigi jàmbur yi ñuy lakk, yéen naka ngeen di buggee? Waxuma ne gune yi lakk bitig yi, waruñ koo lakk. Waaye léegi naka ngeen di buggee borom bitig boobu ak bitig boobu ba tax gune góor gi léegi ngeen fàtte moom value? Naka ngeen di gisee value xaalis bi ak value bitig bi? Déglu lii rek de. Ba tax léegi bitig bi ku ko lakk sa ndawi dëkk la, sa ndawi dëkk ñoo mer génn, gune yoo xam ne gune lañ, under age lañ, xamuñ lu ñuy def sax correct li, gune lañ, seen xat matagul. Ñoom ñu bëri xam na si ñu seen xat mat, waaye ñu bëri seen xat yi matut. Ay 15 at lañ xam, you know, 16 at, 14, 14, 13, 12, even 10 at ye. Waaye gune yooyu noonu léegi nga war leen a ba xel ne gune lañ. Réew yi doon nit yëpp seen gune yi seen suñ meree ba génn duñ leen dóor, duñ leen gaañ bi ko gune lañ. Da moment ñu gis gune rek, benn gune sax buñ ko séenee ci groupe gi rek dañuy calm down, xam ne ah, groupe gi xam na gune. Surtout ay groupe bi gune yoo xam ne yenn yenn mag nga fay gis kon, waaye ñu ci des yëpp gune lañ ndax du. Léegi gune googu noonu, naka la bitig bi di gën a seeree gune gi ak xaalisi bitig bi gën a am important gune gi, te yow nga ne sa askan ngay protect ba tax bëggoo ñu lakk bitig bi? Déglul lii de. Sa askan ngay protect ba tax bëggoo ñu lakk bitig bi. Man waxuma na gune yi lakk de, waaye ma lay jox rek logique rek, di la tegal rek na affaire bi demee ye, because ngeen di def mel ni ku dof. Léegi askan bi ngay protect ba tax ngay protect seen xalal, ñoom askan bi ba bëggoo ak xalal ji yàqu ye. Léegi gune góor gi ki nga xam ne moom ngay laagool wala nga di ko fetel because of bitig biñ lakk, kooku noonu moom du xalal, moom du lu xam njëriñ. Bitig bi ak magasin bi ak bagage yi mu lakk noonu, for exemple, moo ko gën a xam njëriñ moom. Ngay yàq original bagage bi, di ko rey, di ko fetel ngir fake bagage, fake bagage boo xam ne ay nit a ko defar, ay tabax ak ay oto ak ay bagage daal, lu bagage yi lu manti do, nit moo ko defar tabax ko. Léegi nit ko defar tabax ko, nit ko ngay rey moom, original nit ko moom mooy war a dem moom ngir bagage yi nga xam ne nit a ko defar. Tàppatee rek te séddoo. Dégg nga ko? Loolu mooy protect askan yi naa feq bu ñii di def. Moo tax ñu ñëw di fenne àndu ñëw police yi te ñoo ànd ak police yi. Xaw ma police, xaw ma borom fetel yi, xaw ma ñan lañ, ñi solo uniforme ñoo ànd ak ñoom ci seen oto yi la ñuy dugg. Nga ni mu toogee dendee moo ne pat, ñii fa ñuy dugg seen oto yi di jël gune yi di leen fetel ak di leen jëli di leen indi ci oto bi te xamul leen. Ñii la chef njiiti police yi di fen naan xamut ñii ñum do, xamut ñii ñum do, te ñii di waaga di jaagar jaagar yi ak seen fetel yi ànd ak seen police yi, te police yi jàppuñ leen ne leen yéen la kan baña. Yéen a mën a fen te yabaate te soxot. Yàlla nañu Yàlla àtteeg yéen nag. Su ngeen foogee ne da ngeen def lii te mucc ngir Macky Sall wala lu tax ngeen di ko def lu ne, wéeru leen. Lii defu leen ko Baro, xaw ma Baro, xaw ma Macky Sall opposition leader am. Ñii ngeen koy def ak seen askan, muy yaay ñii ak jos man ak everybody else. Ndax man sax mënumaa nelaw bu baax démb de. Depuis xay wii mënumaa nelaw bu baax guddi, mënumaa jaay. Tey mooy xaw ma juróomi fan xaw ma mënumaa def vidéo jaay, ndig suma yaram yi mooy daw. Ba nit ñi di ma call fi ne nii naan ma ana yére yi, julli gaa ngi ñëw, ñu bugg a jënd yére yaa ngi nii tege, mënuma koo film jaay ko. Néew ma si mood bi sax ay naan maa ngi play music wala di waxtaan di jaay. Ku man lool ci lii plus su ma tëddee guddi suma xel mi du dal, may xalaat Sénégal, Yàlla bu mel ni Rwanda. Xàq goog baxaluma leen ko man suma wàll ci xàq gi. Nit ñi ci deele, maanaam façon jigéen ñii seen bos xàq gi du la jig. Man nga sa yére yu bon yi, yow yaa mën a fen. Suma yére yi moo bon. Ma bolok la xaj bu soxot bi nga doon. Sorry guys, lii du mbiri reesa. Yére yi may jaay lay wax noonu, suma ennemi yi la, bu leen faale. Gi nga kii ak jigéen ñu bari Ñu ngay jooy sooy seen doom yañ fetel rey leen ci xay yi. Te fi mu ne nii yéen a ngay dagg internet nit ñi ak xaaye nit ñi pour nit ñi buñ xam luy xew. Sénégal again, maa ngi leen di wax lii, garab gi si lii mooy ñëpp génn wax dëgg, ñëpp génn ànd maaj ne Macky Sall step down, wàccal. Te bu kenn lakk benn bitik, bu kenn yàq benn bitik, na ñëpp génn di maaj ne Macky Sall wàccal. Ndax Macky Sall su wàccu right now, su continuer toog, fay gën a continuer nekk di teg di tegto, ndax fay gën a xam ne Sénégalais yi wéruñ, xamuñ fayda. Moo tax ñu seetaan ko mu continuer toog gannaaw bu mu defee lii yëpp. Léegi fay gën a continuer di arrêté nit ñi. Da ngeen ko réccu, Sénégalais yi. Sénégalais yi, man maa ngi ñëw dem yee gi nga. Right now su Macky Sall continuer toog, da ngeen ne Ami Jóob waxoon na ko. Xam nga waxoon naa leen ne leen bu tëjee Sonko xay dana xam. Man ak ñu bari waxoon nañ ko, faalewu leen ñu. Ñu génni wax ne bul tëj Sonko, bàyyil xay wi, ngeen toog ne teg waxu leen. Xam nga léegi gis ngeen ko. Beneen bi ngeen di gis léegi mooy su mag su ngeen dof dolo mag ba Macky Sall continuer toog. Ndax léegi Macky Sall bu toogee fay wax ne man xas naa ba yàq suma askan, xas naa ba bitree nit ñi, xas naa ba rey suma doomi réew bu yu bëri, xas naa ba sàgganee suma doomi réew yi, nit ñi xas nañ ba xam suma mbon gi ak ni di teg tolaa, xas naa ba tëj nit ñi, man ku ma neex ma tëj, ku ma neex ma rey, su nit ñi dee du ma wax, di leen ignore, di leen ñaawal. Xas naa ba sàgganee suma doomi réew daal bañ xam ne man xaj laa léegi, mënatuma nëbbu. Soo xaaral ma continuer rek nekk xaj. Jikko jooj lay xam léegi. Ndax doomu Adama Njaay lu si bëri buy def jikko ju bon ba weeru daf dee rus. Léegi su rusee, instead of mu change nag nekk ku baax, daf dee continuer di gën a bon, di wax ne ah, I got nothing to lose, xas naa ba bon, xas nañ ba xam ne maa bon kay. So te Macky Sall dafa am attitude boobu xaalam neen daf dee wax ne nit ñi loo def ñu wax, loo defut ñu wax, soo nañ wax rek man ma def. Daf dee wax loolu si vidéo mi, doo koy dégg. Soo léegi bu ñëwaatee fay gën a wax loolu nag, ngeen gën a dee yéen. Dégg nga ko? Su yàggee fay mel ni Équatorial Guinée, seen président boobu nga xam ne lu mat 40 at toog na ko ne mukk du wàcc. Da ngeen ko riccu yéen Sénégal. Kii de xama kum do maa ngi koy dimbale la di ko bàyyi, waaye xaaral ma block wérut. Su may wax lu xam fayda mu di ma ñaawal ka wax waxi xaj yim do fa xam nit ñoo xam ne xaj yi wincal seeni geen lañ yee. Sooy wax farata sax ñoom ñu ngi nekk def seen jikkoy xaj rek, duñ focus si farata gi ngay wax. Yàlla na la Yàlla fay, jërëjëf. Dégg nga ko? Sa askan ngay protect. Waaw, man sama askan lay protect de. Yow doo askan xama askan xama doo protect askan. Lii fo newut de, you know. Macky Sall bu toogaatee xam na ne léegi jikkoy xajam ji Sénégal ak àdduna si yëpp xam nañ ko. Nit ñëpp a ngi maaj against Macky Sall. Man sax maa bëggoon a organise maaj yee fañ ma xaaye rek, suma nijaay ma xaaye nu kono may dem ba London. Foog naa foofu la embassy bi nekk yee. Xaw ma ndax waa London organise nañ maaj, dañ ko war a organise, ndax France ak yeneen dëkk yëpp a ngi organise. Te waa London buñ organise maaj, Gambien yu bëri danañ ñëw dimbale leen, ñu génn dem maaj Macky Sall step down, Macky Sall c'est dictateur. Àddina si yëpp a ngi koy maaj, tubaab yeeg Chinese yeeg yëpp. Li Macky Sall def nii kenn mësu koo gis, mu ngi ci xibaar yi. Ñëpp xamatuñ respect si moom. Soo léegi su toogaatee fay rus gàcce googu noonu ak nu mu xamee ne àdduna si yëpp xam nañ lim def, kenn faaleetu ko, nit ñi koy faale sax féeg la moo tax ñi di ko faale te wéruñ. Ku xam ngor ku ne ba nga ko. Léegi gàcce googu moom lay xamee nag ba tax na muy continuer di gën a def yu soxot, di forcer. Ndax nit bu rusee ñaar la xam pour def, waaye benn bi du yomb pour mu def ko, beneen bi lay gën a def ya mooy forcer bi ak give up. Sore instead of nga surrender def lu baax, surrender li nga doon def ba tax nga rus, nga ne wax nga dëgg la, li waruma ko woon a def, am sorry, sorry, I've change, xaaral ma wecc. Instead of nga def loolu, loolu la nit ku wér di def, nit ku baax, ku gëm boppam te xam respect ci boppam ak nit. Bu defee lu bon noonu lay def, fay surrender, jébbalu. Nit ku bon su defee lu bon Ba nga wax ko ne ko ngaa def lu bon wala lu bon li feeñ, fay rus. Su rusee fay rëy, su rëyee fay gën a dabul lu bon li. Soo waxee muy defanteeg yow ne lu tax nga wax ko loolu, di ci defanteeg yow ci li nga ko wax loolu, di la ponis si li nga wax loolu. Instead of mu ceeñ léegi li nga wax loolu, daf la ciy ponis. Parce que ku bon dëgg, seytaane moo ko dee topp yee. Mbon gi fay continuer rek ba ida mu dee wala xaq dal ko wala ñu tëj ko, waaye du bàyyi de. Ku bon dëgg du jékki-jékki rek wecc, fa koy miin, te fay rëy, te fay tiit, te fay rus. Te su yàggee def di operate in fear, di operate si tiitaange, like ok, su ma deful lii nangam, ok, su ma deful lii nii, ñii xam nañ ni ma mel, xaaral ma def lii protect sama bopp, su ma deful lii nii, si loolu rek lay nekk. Yow nga xam joti yow sa ñaawaay ak stupid stuff, nga xam jot googu sa kanam gi ni golo gu sibutu noonu yaa ne ci nataal boobu. Dégg ngeen ko? Sorry guys, this is not even funny, yeah, mais ñoo dem sax. But askan bi, su Macky Sall toogaatee, su ngeen jógut wax dëgg, jóg xànd wax dëgg, du mën a arrest ñëpp. Soo gisee Macky Sall ku wax dëgg mu arrest la comme nu mu arresté sëriñ bii nii, it's because yéen ñu bëri yéen a ngi nekk kaawat dugg si biir ron la li tëdd mel ni gune gu xam 2 at gu dof. Te mooy yéen ñi nga xam ne yéenay jaay naqari dere seen jabar yi, yéenay jaay naqari dere ak xam fulla ak fayda, di ko jaay seen morom yi, di ko jaay seen doom yi, di ko jaay seen jabar yi, di ko jaay seen famille bi. Mooy yéen ñi dugg si ron lal yi léegi ne teg, du ngeen wax ci vidéo, du ngeen bind, du ngeen génn ànd ak gune yi maaj. Lii koo xam ne newoo Afrique mënoo ànd ak gune yi maaj, nga war a wax si vidéo wala nga bind ci internet bi wala nga wax si vidéo ba pare. Soo gisee keneen kuy wax wala muy bind nga support. Waaye déedéet, ngeen di daw na bu mel ni gune yu xam 2 at yu dof boole si. Ndax gune gu wér sax day yenn yi du koy daw, dafay defend boppam, protect boppam. Ya léegi Macky Sall su toogaatee, billahi wallahi tallahi guys, da ngeen ne Ami Jóob daan na wax lii, dana leen gën a toroxal. Seetaan waa nguuram gi lu ko neex mu def leen te dara du ci génn. Ñuy tëddoo seen doom yi, di réeb seen doom yi, borom tur yeeg waa nguuram gi di réeb seen doom yi comme ni ñuy def nii rek, te du ngeen ci mën dara. Mu di leen rey, di leen arrêté, du ngeen si mën dara. Xalal ji, xalali essence beeg, bagage yu baax yi nekk Sénégal, ressources yu baax yi fa nekk ba tax gaay yi bañ a wàcc, gaay yi dinañ ko gën a abuse. Loolu tax bëggu ñoo wàcc. Dañ bugg a toog continuer di nekk millionnaire, seen doom yi di nekk millionnaire, seen sët yi sax di nekk millionnaire. Ñu toog di jël diw geeg or beeg yu baax yi ne Sénégal yëpp, ñu continuer di ko roñ ni ay dirmo, di ko roñ, di ko roñ, di ko roñ. Moo tax bëggu ñoo wàcc. Loolu rek moo tax ñu bugg a toog Sénégal, yu baax yi fa nekk, xam diw, essence, xam gaz, xam yu kenn xamut, yi xam yooyu yëpp. Nga xam ne ku gore lañ soxla, nit ñu gore lañ soxla, ñu jël lool def ko ci réew mi. Loolu la gars yi di bañ. Soo léegi lu moo tax bëgg ñoo wàcc, ñu bugg a toog. Gisoo mètre kilomètre bu mu doon wax naan Sonko fa bugg a toog jël essence beeg lifin bi yàq ko. Gisoo nu xelam mi demee si loolu bi ko ñoom. Loolu moo tax ñu toog, loolu moo tax bëgg ñoo wàcc. Moo tax mu naan Sonko fa bugg a toog ndax Yàlla mu jël essence beeg gaz bi. Dégg nga ko de, because ñoom ñu ngi jël loolu, moo tax seen xel dem si Sonko. Loolu tax ma xam ne ah, ñii li tax bëgg ñoo wàcc. So bëgg ñoo wàcc because of essence beeg yi ne Sénégal noonu yëpp, ñoom ak seen doom yeeg seen sët yi yëpp lañ bëgg a def millionnaire, rawale ay million pour ñooñ. Ñooñ xam ay business fii ba Dubai, fu nekk ñooñ own fa ay compagnie, own ay kër, own ay business fii ba Dubai. Nga xam ne ñoom buñ wàccoon wala buñ deexoon sax, seen sët yi sax duñ torox. Waxuma ñoom de, waaye seen sët, seen sët si sax du torox. Moo tax Afrique du développe. Loolu du caaxaan. Benn nit yow nga save enough xaalis, save enough ressource loo xam ne yow tey boo deexoon sa sët sax du sonn. Loolu du caaxaan de. Loolu la ñii di def, ndax ñii seen doom yi ñu ngi leen di topp si xalal ji.
Pour seen doom yi, seen doom. Du président yi rek de, ministre yi sax, seen doom yi ñoo leen di topp pour xalal ji, pour seen doom yooyu noonu, seen doom buñ sonn. Do you understand what I'm explaining? Si xalal joo xam ne toog nga si ñaata xat, lu mat 10 xat, yaag sa doom yi ngeen di enjoy, sa doom yi bugg a rawale pour seen doom yi. Moo tax yeneen nit ñi duñ xam dara, moo tax nit ñi buñ feebaree duñ faju. Benn ministre bu ne ne da nga rawale pour yow sa doom ak sa doom yooyu seen doom yi. Loolu du caaxaan, te dañ di am ay jabar yu bari, di am ay doom yu bari. Fu ñuy mën a dimbalee ñooñu ñëpp, fu ñuy mën a rawalee xalal pour ñooñu ñëpp? Moo tax nit ñi buñ feebaree duñ faju. Du ne defar réew mi moo tax ñuy forcer pour toog, faale wuñ réew mi. Suñ faale woon réew mi bay forcer pour toog pour defar réew mi, nu konoon duñ fetel réew mi at the same time. Ñaar yooyu moo àndut. Bugg nga réew mi ba ne mukk doo wàcc, maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, ñu ne doo liggéey, nga ne xoola oto bële ma jënd, xoola boos bële, xoola oto ay bële, xoola godorong bële. Ñu ne ah, nga ne waaw. Léegi ñu ne la déedéet, wàccal rek, diw tamit ñëw toog defar, nga ne ko déedéet, ma lay fetel yow. Yow mi nga man mi la bugg ba di la forcer ne ma lay dimbale, léegi ma lay fetel at the same time. Just because buggoo ma dimbale la, ma lay fetel. Soo buggul ma dimbale la, ma lay fetel. Xoolal loolu, ndax ku bugg a dimbale ni dana ko wax. Yow tey soo ñëwoon ne Ami Jóob, ma ne la naam, nga ne ma laa bugg a dimbale si nangam ak nangam. Ma ne la ah, nga ne waaw, ma ne la ah, it's fine, bul ma dimbale, am na keneen ku ñëw dimbale ma. Nga ne ma danaa dimbale by force, soo buggul ma dimbale la, ma fetel la. Loolu léegi nga maa bugg di ma dimbale? Wala dimbale bi sa bopp ngay dimbale léegi? Yow lay arrangé léegi, moo tax nga di ma fetel su ma ko buggut. Loolu dof sax xam na ko, gune gu xam 2 at sax xam na ko. Come on guys, ñaata at lañ xam? Duñ gune yee. Loolu mooy ban façon ngi dimbal li ñuy di wax ne fañ tàmbali liggéey te fañ ko war a jekkali fa ñuy liggéey. Xam nga loolu la gaay dee wax Afrique, ñoom ñëpp. Ban liggéey la ñuy dee def ba nga xam ne jaral na leen ñu rey ñu? Liggéey bu leen jaral ñu rey ñu mbaa ñu liggéey by force. Ñun ñiñ loof ba di ñu liggéeyal, ñun la ñuy rey léegi by force ñu nangu liggéey bi mbaa ñu dee. What a lie. What type of liggéey is that? Just think about it. It doesn't go. The two don't match. Ñaar yooyu moo àndut. Bugg naa la, ma lay liggéeyal, nga ne waa. Léegi soo nanguut ma liggéeyal la, ma lay rey, ma lay liggéeyal by force. Ñaar yooyu moo àndut. Bi ko koo bugg ba di ko liggéeyal ku ne, doo ko rey pour nga liggéeyal ko. After su deexee nga soog a liggéey. Ah, what a joke. Ñu nit ku ñu. Soo gisee gars yi di ñu def nii, mel ni ñun wéruñ, because ñun ñoo dul ànd xeex dëgg. Ñun ñoo dee ragal mel ni kaawot yu dee. Léegi su kenn jéngoo ba wax, ñu ñëw rek seppi ko ko. Su ko defee ñeneen ñu ragal ñi nag ne ah, baax na si moom, du mooy jaay xam fit te du dof la, mooy jaay xam fit. Ñun wéruñ. Xam ngeen loolu. Te foo fekk nag ñun ñu si bëri nag ñu ngi mel ni gaynde ci kër gi, di dóor gune yi, di yuuxu gune yi, di dóor jabar yi sax boog, di leen yuuxu, di fitnaal goro yeeg njëkk yi, mel ni ay gaynde si kër gi rek yee ak liggéeykaay yépp. Waaye su ñëwee si lu xam fayda, lu ñu war a wane suñ gaynde, wax dëgg, wane suñ jàmbaar, ñu daw dugg ci ron la li mel ni kaawoot bu dee. Yeah, this is painful, man. Yeah, léegi su kenn jógee di wax, ñu ne hii moom mooy wax, mooy jaay jàmbaar, waaye ba ko rek léegi tey ñu jàpp ko, xanaa fa dof. Te gi nga suñuy wax loolu, duñ rus, duñ tiit de. Di seem ñun ñoom ñi dee jaay gaynde ñoo nekk WhatsApp di wax loolu, di jëw keneen kiy wax. Léegi suñ ko jàppee, xamoon naa ko, moo jàpp lu boppam, di jaay xam làmmiñ, di jaay rëy làmmiñ. Yow ku la gën a rëy làmmiñ fa xam? It's just yow nga ragal te kaawot, te yow sa askan doo leen mën a loof ba tax nga jóg wax dëgg, te loof sa bopp, respect sa bopp ba tax nga jóg wax dëgg. Mënoo ko, mënoo ko grow up nekk mag. Ngay mel ni gune gu xam 5 at rek ba xëy dee. Bot ngay wane sa jàmbaar feneen foo ko warta wone, di jaay sa jabar xam jàmbaar, di jaay sa jabar nekk jàmbaar di ko toroxal, di jaay sa doom yi nekk jàmbaar di leen dóor, di leen tocco, di jaay ñeneen nekk sa nekk jàmbaar gi daal, sa ay goro, sa ay njëkke, sa ay morom, liggéeykaay bi kenn du xam jàmm. Jos ganaar yi sax danañ xam ne jàmbaar nga, ganaar yeeg xar yeeg béy yi. Waaye soo waree wane sa jàmbaar yaa foofa ngay leem sa geen toog nag mel ni muus.
Góori Afrique yi tout nii la ñuy def ñoom ñu bëri. Moo tax président yi ak ministre yi yeb ñu. Góor ñi, góor gu la dàqa toroxal jabaram, dàqa soxot ak xam fulla ak xam fit, moo gën a ragal nguuri Afrique. Góor googu moo dee gën a kaawat ci nguur gi. Su wax dëgg jotee mooy dem nag bankalu ca digg lalam ba sàngu mel ni parental bu fer, mel ni parental buñ feral mu xam 2 at. Kooku moo dee nekk gaynde si jabaram yi, di leen dóor, di leen yuuxu, di leen xas. Soo waxee mu ne jigéen du ma xilif, lu ma neex lay def, I don't care. Façon ngi fiti dof yooyu, fiti dof yooyu, fit yoo xam ne fay yàq sa kët, yàq sa loof. Kenn du ma xilif, kenn du ma xilifi dof yooyu. Bot soo waree wax dëgg nga wone foofu sa kenn du ma xilif, kenn du ma teree wax dëgg, nga leem sa geen mel ni muus. Yow wéroo? Est-ce que xam ngeen ne wéru leen? Yéen ñu bari, yéen ñëpp da ngeen gàddu si xàq gi. Xàq gi ñuy dund nii, suñ doom yi dee ak suñ feebaree duñ fajoog. Ñun ñu nekk bitim réew fii duñ mën a xam jàmm, di yónnee Afrique saa yu ne bi ko sax toroxtaane gi fa ne. Xàq gi da ngeen ko gàddu, yéen ñi war a wax te waxu leen, surtout yéen góor yi askan bi nga xam ne Yàlla daf leen def nga nekk góor pour ngeen protect ñu, te du ngeen ñu protect. Su ngeen duxee suñ police di ñu fetel, suñ soldaar ngeen di ñu fetel, war a dem génnee président yu bon yi protect ñu, ngeen ànd ak président yu bon yi di ñu toroxal. Su ngeen nekkee suñ jëkkër yi sax di ñu toroxal, yéen ñu bëri, su ngeen waree wax ak seen nguur gi nag, ngeen daw dugg ci rondal yi nag, ñun ngeen yeb. War ngeen a xalaataat seen bopp nag te xam gàcce nag te jóg def seen bopp góor gi leen Yàlla def. Salaam, maa ngi dem.